Toxu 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 toxu.
Yëngu nangu nañu nangu teelu nañu génn wundalu demal te ñëw bu yàggu tukki tukki jëm Sénégal toxu toxu jëm Sénégal.
Jaajëfalaat leen bu baax mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi di Bargny. Tey nag dañu ñëw rek ci seen émission bi di Zoom sur un quartier. Gannaaw ba ñu jógee rek fële ci Sancub Géej ci Zoom sur un quartier, yëgsi nañu rek fi nga xamante ne mooy Bargny Géej, rawatina rek ci quartier bi di Ndiaga Samb. Ndiaga Samb nag nekk na quartier boo xamante ne rek bokk na ci taarixu histoire Bargny, mën nañ ko wax ci wàllum rek diine ji rek ak ñi nga xamante ne di suñu ay maam yu baax yoo xamante ne rek fii la ñu nekkoon, seen taxawaay rek ci ni mu mel rek ci quartier bi. Mbokk yi, topp leen ñu rek ñu dugal leen rek ci quartier bi di Ndiaga Samb, wan leen rek askan bi fi nekk nañuy dundee, seen doxalin ak ci lan la ñuy yëngu.
I remember times when I never shined. It was so hard to believe. I didn't wanna be lost in life. I came out from underneath. I felt the weight of the world crashing down on me. But now I'm looking out, and it's my victory.
Romba Rio jox ko paas, apprenti fëggal ma are. Ñaari nit mooy benn lébu raagal kii fëggal ka are. Mool bi xamul grève du débrayage ndax nee na job de day fay. Fii boo fi dajee resto daanu ndax foo dugg job de doo fay. Xëj na ren dëkk bi neex, amati nañu ndam lu bees nawet tànn.
Comme ni ñu ko waxee woon rek bi ñuy door, yëgsi nañu rek fi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Samb. Fi ñu taxaw nii nag moom mooy kër délégué de quartier bi, ndax kër boo ciy dugg rek da ngay jaar ci buntu bi, te buntu bi nag du kenn ki nga xamante ne rek moom mooy Aliou Pouy, ñu gën koo xam rek ci Baye Pegaay, nekk délégué de quartier bu Ndiaga Samb. Du ñu def lu dul rek dugg ci biir kër gi, sekk ak moom waxtaan, mu wax ñu rek quartier bi ñu Ndiaga Samb te mu nekk fi délégué de quartier rek, naka la gisee rek quartier bi.
Jarul xeex, nañu wàññi yooyu foutaise di ut donde baaka bañee ndax fekkow gën see ñaaw. Man dama kontaan torop ba ma diggee ab lébu ne aw aw e kaay fii, asalaamaaleykum, kaa ñu fiir boo.
Délégué, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Délégué, gannaaw rek ba nga ñu dalalee rek fii ci quartier bi di Ndiaga Samb rek, délégué, nan nga gisee rek quartier bi nga xamante ne yow yaa fi nekk chef de quartier bi?
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñu nu gisee penc mi nag, penc mi de wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam dong nga fi am. Si biir jàmm ji ak salaam nag nekkante nanu, amante nanu, te it nu ngi jariñante ci diine ji, ci bokk gi ak ci nga xamante ne dëkkandoo la. Te ñett yooyu kenn ku ne bu si saxee mën naa wax na quartier baa ngi dox ci wàllu social na mu war a doxe.
Ci wàllum dëkk googu rek nga wax rek la ñuy ñëwaat, délégué, fi nga xamante ne rek fi nga dëkk, kan moo njëkk a nekk délégué de quartier rek Ndiaga Samb fii?
Ndiaga Samb ki fi njëkk a nekk délégué de quartier Maam Mor Conn la. Bi Yàlla dogalee ci moom bu Seynu Conn nekk délégué de quartier, gannaaw moom Baye Amadoun ñëw nekk délégué de quartier. Ci instant bi nu nekk nii Baye Daouda moo fi nekk délégué de quartier boo xam ne mooy délégué de quartier Ndiaga Samb 2. Mais ci biir loolu bi ñu amee deux délégués de quartier, El Hadji Babacar Seck nekkoon na fi délégué de quartier.
Dafa amaat léegi de, dafa amaat ñaari délégué, or que benn délégué moo fi daan nekk, mais léegi ñaar daan am.
Waaw, léegi benn délégué moo fi doon nekk, mais léegi ñaari délégué fi nekk à partir bi ñu falee El Hadji Babacar Seck, mu fekkante fi ak Baye Daouda Thion. Yàlla dogal ci Baye El Hadji Babacar Seck ñu fal Abdourahmane Pouy. Si mu fi jógee nag si la Yàlla dogale ma nekk délégué de quartier.
Kon fi mu nekk nii rek Ndiaga Samb ñaata délégué de quartier ñoo fi nekk? Yow ak kan la wala yow rek yaa fi nekk délégué?
Ndiaga Samb ñaari délégué de quartier moo fi am. Man maa nekk délégué de quartier 1 Ndiaga Samb 1, Baye Daouda moo nekk délégué de quartier Ndiaga Samb 2 waaw.
Mu mel ni rek loolu yokkinu Ndiaga Samb la moo ko indi, wala Ndiaga Samb dafa dem ba léegi ëpp na benn quartier ñu def ko ñaari quartier, wala nan la loolu ñëwee, wala dañ leen bëgg a yombalal liggéey bi rek looloo waral ñu def ko délégué 1 ak délégué 2?
Waaw, yombalal liggéey bi mën na cee nekk, waaye itam population bi itam yokku na ni réew mi la yokkoo. Xam ne 8 millions d'habitants fi amoon, ñuy dem ba ay 14 millions d'habitants, 15 millions d'habitants, noonu la penc mi yokkoo.
Ni penc mi yokkoo nag moo waral ñu def fi ñaari délégué de quartier, bu ko defee kii jàpp fii, kii jàpp fii, ndax liggéey bi mën a yomb.
Délégué, boo xoolee rek tey jii Ndiaga Samb démb ak Ndiaga Samb tey, ndax mën nañu wax ne yàgg nga fi te Yàlla na la fi Yàlla gën a yàggal, yombalal liggéey bi. Noo gisee Ndiaga Samb démb ak Ndiaga Samb tey?
Ndiaga Samb démb ak Ndiaga Samb tey, mënees naa wax ne benn la, parce que mag ñi li ñu fi nekk woon moom la ñu jàngal ba nun ñi fi nekk tey yi loolu la ñu jëfe ci wàllu dëkk gi, wàllu nekkante gi, wàllu jàppalante gi, wàllu dimbalante gi, te Yàlla rek nag tax bokkee nag di jaamu Yàlla, parce que penc mi Yàlla dafa dogal mu nekk penc moo xamante ne bi ñun ñëpp ci benn bloc la ñu tënku. Bloc bi moo di bu dee wàllu diine wi noo ko bokk, waaye bu dee tarixa bi it wax dëgg Yàlla ñun ñëpp noo nekk ay taalibe xaaj. Loolu moo gën a yombal sunu nekkin fii ci biir penc mi, waaw.
Penc mi rek, bu ñu nee Ndiaga Samb dafay am famille yoo xamante ne comme niñ koy waxee seen ay sant, comme bu ñu nee coon neen comme ni ñuy waxee, wala ñu ne Njóobeen, ñooñ ñoom ñoo njëkk dëkk ci quartier bi, wala dafa nekkoon quartier yoo xamante ne rek day ay famille yu mag, wala ndóoyeen comme kër ñoom Baye Arona Ndoye comme niñ koy waxee.
Waaw, quartier bi mënees naa wax ne ku ñuy wax Njam la ku géy moo ko sanc. Wax nañ tamit pencam Ndiaga Samb moom moo jëkk a sanc ci rëddu Ndiaga Samb Bargny Géej, moo wala ñu tuddee woon ko ñenn ñi ne jëkk a sanc, ñenn ñi ne jëkk a samp. Tur woowu nag moo wëlbatiku nekk Ndiaga Samb, waaye ku ñuy wax Njam la ku géy la ñu wax ne moom moo sanc Ndiaga Samb. Xam naa nag moom ba mu koy sanc feggoo na ak mag ñi fi nekkoon, ku mel ni Mungaati Ñàng ak ku mel ni Maam Samba Ndooy ak ku mel ni Babacar Puy. Ñooñu ay mag la ñi nga xamante ni jege woon nañ ko. Xam naa ba muy sanc ñooñu ñooy doon ay collaborateur am, te it ñooñu Yàlla dogal na tamit ñoo fi jëkk a nekk ay imam, waaw, fii si jàkk ji.
Délégué, ñu ñëwaat rek ci Ndiaga Samb ba léegi, ndax fi nga xamante ne rek mooy quartier bi ngeen dëkk dafa jege géej gi lool, ba am na ñu ciy wax sax naan am na kër yu jiitu yoo xamante ne géej gi yóbbaale na ko, te yow nga dëkkoon fi daan gis loolu. Lan nga ñu mën a wax rek ci loo xamante ne géej gi am na yàq-yàq yoo xamante ne def na ko fi?
Bi nu juddeeg léegi yàgg na, yàggut, mais des naa wax 70 at ku ko am yaa ngi fi, waaye yàgg, waaye lu doom aadama dund xeeb. Li nu fi fekk tamit mooy jamono ju nga xamante ne nawet bi ñëw na, il faut ay yàqu-yàqu am, ndax tam danoo jigéen géej gi torop, te géej gi boo seetee bu nawet ñëwee day mel ni day yéeg. Su ko defee bu fekkee ne vague yi ñëw na, il faut que mu atteindre ci kër yi. Bi ci des moo di ne depuis que nu fenneeku xam-xàmmee, gis nañu ne ay nit dina fi ñëw. Jamono yooyu ay daaw ñu àndee télévision, waaye dañ daan ñëw da di photo seeni appareil, laaj mag ñi, bind dem. Te it bi nu amee indépendance sax léegi 60 ans la, donc boobu ba léegi nit ñaa ngi ñëw di photographier, di bind, di dem, di nu laaj ñuy wax, waaye ba léegi solution amul. Ndax solution mënees naa wax ne solution bii la nu bëgg a def, waaye jëfi solution ba amul. Boobu ba léegi nag nu ngi ci bàyyiwunu, xamuñu nag ci kan lay tombe pour mu dimbali nu li wàccil karim jële nu fi, mbaa mu fexe ba géej gi taxaw. Amaguñu boobu solution. Solution boobu nag du jóge ci nun, ci état lay jóge. Nun li nu man rek lu nu am sëkk kay suñuy kii, suñuy mur ak suñuy kër ba karaa ngi xamante ne Yàlla dogal na li muy dogal. Ndax boo seetee ñi si ëpp ay pneu lañ def, ay barrage. Sunu kër gii bi mu fi nekkee ñàngee na ngi fi woon di këru daara, kër gu ëppoon sunu kër foofu, mais kër googu disparaître na, dara desutu si. Ba commencé ne sunu kër la commencé fi mu nekk nii, premier bâtiment bi mu jëm ci géej daanu na. Ba léegi nag solution amul.
Délégué, dégg nga projet bi di PROVEC, di projet de relogement des victimes de l'érosion côtière, mooy ñi nga xamante ne rek dañoo am ay yàqu-yàqule mu jóge rek ci géej gi, muy ñiy dëkkee ci booru géej gi. Projet boobu yëg nga ko?
Waaw, projet boobu yëg naa ko. Nuy ñaan Yàlla na Yàlla sottal ko, ndax tam ku fi ñëw wax boo demee doonu gis suite. Et bu fekkente ne nag waxaat nañu projet boo xamante ne mi warees naa mën a dimbali nit ñi, du ñu def lu dul ñaan Yàlla projet boobu Yàlla yeggaleel nu ko, parce que lu fi sotti rek sunu borom la. Doomu aadama nag mën naa nësër ami pexeyam, bëgg def ay proposition. Su ko defee léegi nag la ca des mooy sunu borom bu antoo rek lépp sotti. Nu ngi ñaan Yàlla daal projet boobu Yàlla na ko Yàlla sottal.
Ñuy Waxee rek ci quartier bi ba léegi, délégué, dañuy ñëw rek tuuti rek ci ki nga xamante ne rek, comme nga wax ñu rek kan mooy rek délégué de quartier Ndiaga Samb, ci lan nga daan yëngu rek ba nga laa ngaa nekk rek délégué de quartier, ci say wàllum activité yoo xamante ne yaa ko doon defal sa bopp.
Waaw, man bi ma nekkee xale, jàng naa école. Njàng mi soriwul lool nag, waaye jàng naa école. Et su ma jógee ci njàngum école nag, teel naa liggéey. Ku gërëmul xarab, sama liggéey ngi jaar si loxoy Baye Issa Seck, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Et mu yóbbu ma ba fu mel ni Bata en 65, octobre 65 et 14 mars 66 ñu embauché ma fa. Ma nekk fa ba 88, Bata tëj, Bata ubbiwaat, ma delluwaat fa pour 3 ans, mu ubbiwaat, ma delluwaat fa pour 4 ans. C'est la bàyyee nag door a retraité. Mais à part activité yooyu, sport rek laa defoon sama métier, parce que dama daan liggéey, mais dama daan def wàllu sport, daana même boole ko nag ak dem géej aussi. Ndax boo nekk si buntu géej aussi, boo bàyyee géej, góor gi dafa naan wax ne bés boo bàyyee géej ñege sa liggéeyu tubaab, bés bu liggéeyu tubaab bi arrêté, da ngay am kersa dellusiwaat si géej gi. Bon, boole ka mel ni dafa gisoon na Bata day tëj, ma dellusiwaat si géej gi. Si loolu laa doon yëngatu ba bi ma encadré foyer des jeunes, nekkoon fa nag ay mag yoo xamante ni ñu baax lañu. Ñoom it ñoo ma dugal ci arbitrage, mu mel ni Baye Ousmane Ndoye mu nguy dàgg, ku mel ni Baye Doudou Guèye bu Goudialankar, ku mel ni Baye Doudou Ba bu Mbot, ku mel ni Baye Assane Ndoye mu Njanja, ku mel ni Baye Vieux Cissé bu Ngunu, ku mel ni Modou Diop mi nga xamante ne mooy sa maam. Ma nekkoon nag seen xale bi gën a tuuti ci ñoom di encadrer foyer. Ñoom ñooñu ñoo toog ba benn instance ne daal dañu bëgg, arbitre yaa ngi nuy sonal, dañu bëgg yow Pagaye, fekkee ne bëgg nga nu boole la ak Vieux Ndiaye, bu ko defee nga dem defi arbitrage. Man leen bëgg naa. Si la sooboo ci arbitrage en 1978. Yàlla mi dara teewul, en 1980 ma am sama premier grade district, et en 1984 ma am sama grade ligue. En 1987 ma nekk fédéral plein. Alors international nag dañ lay tànn ci biir fédéraux yi. Man aw ma chance boobu ñu tànn ma, parce que âge bi yéegoon na, parce que bi muy dugg ci arbitrage dafa xaw a yéex tuuti. Ma dese woon 3 ans, ñëw def ma ay proposition, mu jigi ñu dellu génne ma. Mais maa ngi bàyyi arbitrage en 1999, muy loo xamante ni loo bëgg la. Nekk inspecteur en 2000, jusqu'à présent je suis inspecteur. Je suis aussi le vice-président de la Soukra de Rufisque. Et wax dëgg Yàlla, ay teraanga yu bari am naa ko ca. Ndax li tax ma ne ay teraanga yu bari am naa ko ca, ku mel ni Badara Mamaye Sène yóbbu na ma ci Màkka, teral na ma ba tàyyi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, de passage. Et am seyit ay xarit yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ may seet sa guddi ak bëccëg, nuy dimbalante te Yàlla tax.
Délégué, kon mu mel ni rek wàllum arbitrage fii rek bokk na ci loo xamante ne yow yaa ko njëkk a nekk rek fii ci Bargny. Naam, am na fi sax, mais bëriwul comme niñ koy waxee. Tey boo gisee rek doxalinu xale yi, wala ñuy naan bëgguma dem di defi ji leneen wala bëgguma liggéey ci lii, lan ngay wax rek ndaw yi nga xamante ne tey jii bëgg nañu dugg ci loolu?
Waaw, arbitrage bi ma siy demee, gis naa li mu andil, parce que man ku naqari laa woon. Damay wax sama jikko nag, ku naqari laa woon, kuy beñ. Mais bi ma duggalee ci arbitrage, ku mel ni Cheikh Gueye nampatal nal ma ci nangu, éduqué ma ci doom aadama nan la war a comporté woo ci bu nit ñi teewee, parce que arbitrage yombul. Ku ne yomb na, da ngay wax à la seconde nga bëgg a siffler, désigner, joxe carton, loolu lépp nga bëgg ko def ci minute mbaa seconde, bu ne doo juum, ay caaxaan. Bon, Yàlla dogal na tamit man je suis le premier fédéral mbaa arbitre officiel. Mais nag am na ñu mel ni ay Saliou Seck, am na ñu mel ni Manga, am na ñu mel ni ñoom Moussa Niang, jaar nañ fi ci arbitrage. Ñooñu tamit dem nañu ba nekk ay fédéraux. Et xale yi fi nekk nag, ñu si bari di ñu inscrire, mais bu ñu demee une fois, deux fois rek génn nañ ci. Bu ñu ñëwee réunion une fois, deux fois, bu examen laa am sax ñu génn ci. C'est très difficile pour que ñu am nun ñoo xamante ni war nañ ñu mën a remplacer. Demandé woon naa à ce que la Soukra de Rufisque ñu may nu nu def Benn entité, benn école, benn classe boo xamante ne bi dañu fiy jàngalee gune yi Bargny. Suñu demee ba examen jot, ñu door leen a andi Soukara, ñu def seen examen. Bu ko dee bu ñu gisee ba am seen grade ba commencé arbitrer rek, di ñu mën a continuer. Waaw, mais loolu ba tey amagul. Et Yàlla def na tamit vraiment ñi nga xamante ne ay responsable lañ fi woon, wóolu woon nañ ma. Wóolu gi mooy njàng mi soriwul bien sûr, mais neuf fois dirigé naa ko phase nationale, neuf fois, muy région yoo bari yoo xamante ni dem naa fa, 14 régions teew. Yàlla dimbali ma, ma dem fekk fa président Karaba, ànd ak moom liggéey ba phase nationale yi génn. Yàlla dimbali ma it, mosuma si am benn problème.
Délégué, ñu ñëwaat rek ci quartier bi ak li ñi nga xamante rek ñoo fi nekk, muy équipe municipale bi di maire bi fi nekk. Délégué, naka nga gisee rek doxalinu maire bi? Lu muy def dina leen ci bokk, lu muy wax dina leen yëgal, wala dina woote ngeen di daje di diisoo, sottinte xalaat, ndax rek quartier bi wala Bargny mën a jëm sa kanam? Noo gisee rek doxalinu ñi fi nekk?
Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Sant gi moo di ne àdduna boo si nekkee da ngay am conseiller. Lépp luy liggéey war nga see mën a ut kenn koo xamante ne mën la xelal, parce que xel dayul. Te itam façon xel yegg ma ne num xel yegg na fa ba ne la jàppoo njaay. Te itam lépp lu ñu yëkkati, ku ñëb ñëbal sunu borom xam na ko, mais nag yow mi nga xamante ne yaa bokk ak nit ci liggéey bi mënoo kaa xam. Ba tax na moom monsieur le maire, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko ñaan Yàlla, Yàlla yaa jàppale ko. Lépp loo xamee nësër na ko bari yaa na ma fekke, du ma ne lépp laa ma sa fekke, waaye lépp daanu ko fekke ak président conseil de quartier yi, mu informé nu, nu joxe suñuy xalaat, ñu jël suñuy xalaat boole ak conseiller ñoo xam nag leneen la ci ñu yeggali ko. Waaye information bi, wax dëgg Yàlla, mu ngi jàlle ci noo xamante ne ni lu normal la. Ku ne yëgul, xëj na dañ laa jox convocation te ñëwuloo, mais nun buñ ñu joxee convocation bari na suñu demul fenn daanuy teew réunion ba. Bon, information baa ngi jàll, te lépp lu amul information baaxul. Donc bi amee information, loolu baax na.
Délégué, balaa ñoo jeexal rek, dañuy waxtaanee rek li nga xam ne mooy wàllum li fi jaaroon ci mbas mi, ci wàllum ndimbal bi di ceeb yoo xamante ne amoon na fi ba ñenn ñi am nu ñu gisee, ndax amaana séddale sax du ñëpp ñooy gisee fi nit ñi di gisee fii ci Ndiaga Samb. Loolu am na fi wala amu fi?
Nu ngi siy sant Yàlla bu baax, ndax man xam naa ne dimbali nañ ñu te Yàlla tax. E ñun nag bi ñuy def loolu, dañu nekkoon lu mat huit personnes yoo xam ne nooy toog di waxtaan. Et du ñàkk nag am na ay erreur yoo xamante ni ñu ngi ñaan Yàlla bu amaatee du nu dal. Waaye nag du erreur yoo xamante ni teef la, erreur la yoo xamante ne rek yaakaar ne bu nu àndee nun ñii nag dañuy wóolunte. Wóolunte googu nag si li erreur amee. Waaye du ne kenn koo xamante ne gi da nga ñàkk parce que dañ la lor, déedéet. Kër gu ne njël la ñu wax, dañu wax kër gi ba pare door a wax njël, parce que bu jëkkoon mënees naa wax rek kër, parce que kër yëpp benn borom kër a fa amoon, benn njël a fa amoon. Mais kër goo dem léegi ñaari njël, ñetti njël, ñeenti njël, juróomi njël. Mu naqari woon nag pour que ñëpp mën a yemle, te mënul nekk, parce que RNU bi ak yi maire bi joxe du yem. Bon, bu nu joxee kenn ci biir kër mu am ci RNU bi, léegi keneen ku ñu mën a compenser, ñu ngi koy compenser sa mairie ba. Te it loolu def nañu ko, Yàlla dimbali nu ba ñëpp am. Ëppalante nag am na ci, waaye loolu yëpp ay erreur la rek, waaw.
Délégué, naka nga gisee rek quartier bi? Di laaj boo xamante ne rek mooy doon, defe naa, laaj bu mujj bi ñu yëkkati jotaay bi.
Quartier bi daal social am na fi. Pourquoi? Parce que bi du ñëwee dañ fi fekk mag ñi amoon mbaal mu ñu tuddee lonk ñoddi. Bon, judduwunu ñu ne si lañ daan fay seeni impôt, di si fay lépp loo xamante ne li gàllankoor na doomu aadama bi. Yàlla jamono yi dox, jamono yi dox ba bi nu ñëwee gis nañu fi mel na mbaal moo xamante ne moo fi amoon. Nu jëndee woon ko kër muttu fa seen, andi ko fii pour penc mi. Lépp lu woon dépense penc mi, mbaal moom moo ko doon def. Te dimanche bu jot, doo xamee fonctionnaire bi, doo xamee député bi, doo xamee maire bi, doo xam dara, ñëppay ànd witteeku di baal. Bu nu baalee, lépp lu nu am nu dajale ko, def ko ci jàkka ji mbaa def ko ci daayira bi, parce que benn rek la, daayira bee fi nekk ak penc mi ak équipe bi. Équipe bi daana sooxee sax nu dindi ci as lépp jox leen, waaye loolu lépp mbaalaaw mi mënu ko daan andil. Yàlla dogal na nag xale yi yàq nañu fi nu daan baale, Mbaal yaa ngi fi nag, jaayuñu ko, parce que dama ne leen kenn du ko jaay. Loo xamante ne li teraanga la woon pour nit ñi mu fi nekk, nu koy def nuy doom bu ñu ñëwee nuy sëti sëtaat, suñu ko mënee reprendre rek ñu reprendre ko. Waaye mbaal moomu moo fi nekkoon wàllu social, di si dimbali penc mi yëpp, yor dépense penc mi yëpp. Wóor na Yàlla daa noonu préparé ab siyaara, du nu am dara, waaye bu nu joxee mbaal mi ñëw lépp sotti. Loolu nag wàllu social la, ndimbal la.
Délégué, toogaay bi tamit am fii rek ci penc mi di ay suñu maam yu baax yoo xamante ne rek fa la ñuy toog di seetontu xalaat, di wéttalantikoo rek ñi nga xamante ne rek ñoom nga fay toogal. Nan nga gisee rek fii toogin bi ak lan ngeen di nas foofu ak nocci foofu?
Foofu nag toogaay bi du dul toogaayu jàmm Yàlla, ndax weccante xelaat dong nga fa am. Te itam wax dëgg Yàlla, ku dul ñëw ci nit ñi doo nite, kuy wéet di toog rek doo nite. Te it nag jamono jooy ñëwee ci nit ñi nga di nga fa jëlee loo xamante ne mën na laa jëriñ, moo xam ci waxtaanu diine, moo xam ci waxtaanu tarixa, moo xam ci waxtaanu dëkkandoo sax ak bokk. Boo waxtu wi jotee ñun ñëpp nu bokk jàpp jullindoo. Ay nit yu baax nag di fi jaar, di jékki-jékki di nu jox seeni alal, nu koy def attaaya ngoon gu jot. Xam nga loolu itam wax dëgg Yàlla dana boole xol yi, dana boole xelaat yi. Loolu daal moo nu tax a toog ci pénc mi, ak it sécurité am xale yi nga xamante ni dañ fiy foye, ku si nar a def lu dul noonu ñu jóg, kenn jóg défendre loolu ba Yàlla def ci jàmm.
Dégg ngeen rek kàddu yi nga xamante ne rek Baye Aliou Pouy rek rotal na ko fi rek, di délégué de quartier Ndiaga Samb, ñu gën koo xam rek ci Baye Pagaay. Gis ngeen rek quartier bi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Samb, li fi nekk rek ak dalal bi nga xamante ne rek moom délégué de quartier bi moom la ñu dalal. Wax na it ci Ndiaga Samb démb ak Ndiaga Samb tey, mu mel ne rek fii la dëkkoon te dara ump ko fi. Lépp nag lu mu fi wax rek ci loo xamante ne ay jàmbat la rek, ñu ngi ñaan Yàlla rek mu bañ a tàbbi ci nopp ku tëx, di loo xamante rek sonal na leen lool, muy érosion côtière bi. Li nga xam ne nag mooy projet bi te maire bi bëgg ko fi def rek moom mooy PROVEC, di projet de relogement des victimes de l'érosion côtière, di dimbali rek ñi nga xamante ne rek loru nañu ci géej gi rek, yàq-yàq yi mu xamante ne rek am na ko fi. Kon rek loolu nekk na loo xamante ne rek di mébétu monsieur le maire. Gis ngeen tamit li mu wax ci Ndiaga Samb, yorin bi ak li nga xamante ne rek moo fi soxaloon mbas mi, ci di ndimbal yoo xamante ne rek amoon nañ fi, joxe nañ ko rek ci ni mu waree, ba képp koo xamante ne rek war nga cee jot rek jot nga ci boobu leen ndimbal. Kon toppaat leen ñu rek ci Zoom sur un quartier fii ci Ndiaga Samb, ñu wan leen rek leneen loo xamante ne moo fi nekk ci askan bi fi nekk ak nañuy dundee.
Maaleykum kaañu fiil bokku ndeex baay de amul kiil mbo deux sekk gay mer bi mix école des filles ñu régalé sa EDK ba Castor bu ñu fàtte camp ba daw ziyaari maam Omar Gueye rëm ram bi tëm yaa a sugay ku bëgg a bar ñu yookul wëy dëngal ziban bàyyi laamin bu ñu fàtte muk Abba Gueye fii moom a gënal fee baa la baa fii ki fi juddoo jombul nga baa maam Serigne Moussa Seck ak a baax bu ñu fàtte xutba maam Adama baax yow.
I remember times when I never shined. It was so hard to believe. I didn't wanna be lost in life. I came out from underneath. I felt the
Gannaaw ba ñu jógee rek ci ki nga xamante ne moom mooy délégué de quartier bi, dégg ngeen li mu wax. Dañuy yëgsiwaat rek ci ki nga xam ne moom mooy président conseil de quartier bi nekk fii rek ci Ndiaga Samb, nekk fi tamit liggéey boo xamante ne rek ñu ngi koy liggéey fii ci quartier bi en collaboration ak délégué bi fi nekk. Moom la ñu toogal nii. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Fàttali ñu tur bi.
Pape Ndoye, waaye nag ni ñaa Ibrahima Ndoye, mais ni ñaa ma gën a xam ci Pape Ndoye, di président conseil de quartier bu Ndiaga Samb.
Pape, naka nga gisee rek quartier bi?
Waaw, Ndiaga Samb de, macha Allah, quartier bu ndaw la bu neex a gérer. Wax dëgg Yàlla amul benn problème, c'est une famille réunie. Problème wax dëgg Yàlla amu fi, macha Allah. Ñëpp daal déggoon nañ ci kàddu. Maay président conseil de quartier, waaye ñun lépp suñu lépp daal ñu ko def délégué di ginnaaw délégué. Su ne nañ jóg ñu jóg, ñu toog ñu toog. Lii wolof naan ñooy xëccandoo, ñooy dóorandoo, amuñu problème boobu wax dëgg Yàlla.
Pape, ñu dellu rek tuuti ci ginnaaw rek ci li nga xamante ne moo soxal quartier bi. Dañuy faral di wax naan rek délégué, président conseil de quartier yi, ni ñu ko falee, dañoo ñëw fal ñu leen neex. Yow nan lañ la falee? Sa falinu délégué président conseil de quartier nan la rek fii ci quartier bi?
Waaw, man de su ma doon wax samay sur, xam nga man pratiquement quartier bi yoroo ma fi, parce que man j'étais dans l'armée. Mais bi ma ñëwee gos yi, xam naa continue xool samay activité, âge bi ma yor, peut-être ni ma mel ci koñ bi, ñu souligné ma ne dañuy fal président conseil de quartier pour le quartier. Man ma initié woon la sax pour ñu fal keneen, mais ñoom seen bopp ñoo ma ne yaay falu. Si jour bi sax dama yaakaar dañuy kaf, mais daal dañu toog ba le jour ji, ñoom ñoo seen bopp ñoo ne yow la ñuy fal. Bett na ma, mais comme pour defar quartier bi rek la, ma accepté ngir loolu. Wax dëgg Yàlla man faluma sama bopp, ñoom ñoo ma fal.
Fii ci Ndiaga Samb rek, di comme jeunes yi ni nga ko waxee rek, ak conseil de quartier Ndiaga Samb nu muy doxee ak lan ngeen fi jot a teg rek comme projet, lan ngeen jot a liggéey ci quartier bi loo xamante ne rek yéen ak ndaw yi yéen a ko defandoo pour quartier bi jëm sa kanam?
Xam nga, quartier bi moom pratiquement defar na boppam, parce que quartier bu ndaw la boo xamee, parce que li ñu fa war a mën a def, mën naa ne pratiquement jigéen ñi ñoo ko war a def. Boo xoolee li ci ëpp amul ouvrage yu ñu fa war a def tax ñuy wax nettoyage la. Te Yàlla def na am na groupe femmes yoo xamante ne ñoo yor si initiative bopp. 5 heures du matin la ñu jóg chaque jour que je fasse. Gis nga quartier bi doo fi gis kayit, ñooy nettoyer tout le pourtour quartier ba mu set. Le seul problème bi ñu dese mooy géej gi, parce que c'est un peu complexe, parce que les quartiers environnants, pour ne pas citer de nom, dañuy bu ñu defee pare dañuy ñëw boole, parce que ku nekk am nga poubelle, parce que maire joxe na poubelle, jox nañ ku nekk pour ñu si def seen saleté yi, nu mu tudd, ndox mi dem géej. Mais am na ñoo xam ne dañuy def maa tey, dañ lay romb par force, bu ñu tuuree mu wóor na ñii mbalit lañ fa tuur. Te xam nga géej gi loo fi sotti, ça revient. Donc problème boobu mooy suñu problème majeur pratiquement bu tax ñuy wax. Peut-être bi taxoon beneen bi mooy ndox mi stagné fii, te gis naa fan yi trouvé ngeen solution ba actuellement def nañ canalisation, mu ngi wàññeeku.
Muy fële rek ci kii essence bi.
Waaw, loolu moom problème la woon, parce que ndox mi daan jóge Guj Lankaar, Ngudu Njaañ yëpp fi lay jëmoon, da daan taa presque, day dem ba day xasaw. Mais actuellement comme boy na solution boobu jàll na. Mais beneen bi des daal mooy problème géej gi. Waaw, loolu daal ndox géej gi déjà salté na, on n'y peut rien. Te chaque jour que je fasse, xale yaa ngi nettoyé, Ndeye Yacine Dieng ngi nettoyé, ñi nekk foofu ngi nettoyé, mais dara soo defee tey, le lendemain ça revient.
Kon daal lépp loo xamante ne rek quartier bi mu ngi koy doxee rek, femmes yi fii daal ñoo fi gën a yor loo xamante ne tëyee nañ ko quartier bi. Amaana sax ñi fi nekk du ñàkk yaafuus wala dara, mais géej gi la ñuy gën a di dem rek, muy xale yu góor yi fi nekk.
Waay waay, la ma fi quartier à majorité pêcheur la ma, presque 95 %, 19 %, c'est des pêcheurs. Géej gi la ñu xam. Léegi sax jël nañu seen initiative bopp, defoon nañu benn mbaar barki dem la ci wax ak benn goos. Nee nañ mbaar mi, le but benn mooy un pour propreté tefes gi, parce que nañu surveiller ñi fay tuur. Mais nag nee naa leen yi fi lébu dafa complexe, parce que nit dina jóge beneen quartier ñëw tuur, nga wax ko mun a moom loo fii. Donc xaw ma nan la ñuy def ak maire ba maire bi dooleel nit ñi ba nga xam ne nit ki na am droit ku fi tuur ñu ne la bu laajee sax ñu contravention daal.
Amaan yoo xamante
Waaye mais si il le faut, parce que nit day jógee ko ñëw romb la ñëw tuur, mu wóor na ni salte la tuur, boo ko waxee mun a moom loo fi, loo koy wax? Xam nga mënoo ci dara. Problème baa ngi noonu, benn ngi noonu. Xale yi def nañu mbaar boo xamee but bi pour loolu la, benn pour di surveiller xale yi di sangu ci géej gi, en même temps ay pêcheurs lañ, nee nañ pour di xool gaal yi, en même temps jéem a nan la ñuy canaliser salte bi ci tefes gi. Ba loolu xam naa ne aussi bu ko mérigee, wax dëgg Yàlla, bu leen si appuyer dina baax, parce que mool li ñu koy wax xamuñu dul géej, donc foo mu war a nekk seen lieu de prédilection.
Pape Ndoye, ñu jeexalee rek ci li nga xamante ne moo soxal rek wala sonal leen sax yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee ci booru géej gi, di érosion côtière bi, di géej gi nga xamante ne mu ngi avancé di yegsi ci yéen. En tant que président conseil de quartier rek, tey nan ngeen nar a taxawee rek pour amal wala jóg wax rek pour ñu dégg leen ci li nga xamante ne géej gi mu ngi koy yegsi di yàq seen ay kër?
Man xam naa délégué wax na ci, te ay yoon yoon wax nañ ci, yuuxu nañu fu nekk, rajo yi ñëw nañ, télé yi wax, dañuy waxaat rek, répétition rek lay doon, mënuñu si dara. Ça fait des années géej gaa ngi ñëw di avancer, te la ma saa ko wax benn yoon ne man je comprends pas mbënd mi ñuy wax ay plan Jaxaay, mais ay nit la ñoo xam ne ñoo fekk ndox ñu dëkk fa, n'est-ce pas? Mu taw ñu yuuxu ñuy din leen. Waaw, ñun ñoo xamante ne man je me rappelle bi ma juddoo daa nga dox de 400 mètres, 500 mètres pour dem ci géej gi. Waaw, mais géej gi ñu fekk si, ana ñi xamante ne ñoo fekk ndox dëkk fa ñu toxal leen, te ñun ñu xam ne géej gi ñu fekk mënuñu ñu toxal? C'est ça mon problème. On est obligé, bu ñëwee on va faire avec. Qu'est-ce qu'on peut faire d'autre? Mënuñu si dara, wax dëgg Yàlla. Comme nee nañu c'est partout dans le monde. Xanaa maire bi góorgóorlu comme projet bi mu waxoon rek, ville verte, def ci effort toxal nit ñi, solution baa ngi noonu. Comme centrale bi moom, li Yàlla xam doy na, jël na suñuy kër, amul suite, waaw.
Pape, ñu jeexalee rek ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di équipe municipale bu bees bi fi ne, di mairie bi. Nan nga gisee rek seen doxalin ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk président conseil de quartier bi ci liggéey wala lépp loo xamante ne ñu ngi koy jël, ndax yéen di ngeen yëg wala dinañ leen boole ci liggéey bi?
Mën naa ci wax foofu moom, sawar naa ci, parce que wax dëgg Yàlla, man ci sama part, wax dëgg Yàlla, lu am réunion bu am ñu convoqué ma, ma dem mbaa délégué dem, te di wax dëgg Yàlla am na transparence. Pour dire vrai moom, Ndiaga Samb moom, wax dëgg Yàlla, ñun macha Allah, parce que même affaire u séddale xar yi, presque nous on a eu 90 %. Même comment dirais-je, aide bourse familiale yi. Bon, parce que transparence dañuy liggéey, ñu mooy suñu problème ñun. Moo la c'est une famille transparence, mooy délégué day toog, ñaari délégué yi, imam, président conseil de quartier, bàjjen, on choisit compte tenu nit ki ni mu mel. Suñ ne diw, ñu ne non non non, on l'enlève. Moo tax war Yàlla mosuñu am contentieux.
Wax dëgg Yàlla, lu lépp mas a jaar yoon, macha Allah.
Mu nekkoon rek Pam Ndoye, comme ni ñu koy waxee, nekk président conseil de quartier fii ci Ndiaga Samb. Gis nga it ni mu waxee ak conseil bi fi nekk rek, muy conseil yu quartier bi, nee na femmes yi rek ñoo ciy gën a yëngu, ndax fii ci Ndiaga Samb boo xoolee li ci ëpp ci xale yi rek dañuy dem géej, ndax dëkkub Lébu la ñu nekk, mën nañ ko nangu, te rawatina Ndiaga Samb rek nekk na quartier boo xamante ne comme ni ma la ko waxee, suñu maam yi fi nekkoon rek dañ daan dem géej, amoon ci rek ràññeeku boo xamante ne bu ama am solo la. Kon toppal leen ñu rek ci Ndiaga Samb ba léegi rek, ñu wanaan leen rek lépp loo xamante ne tey jii soxal na quartier bi rek, dinañ leen ko wan ci Zoom sur un quartier.
Felt the weight of the world crashing down on me. But now I'm looking out, and it's my victory.
Jëm naa jak Rio moo ñu seexa dañoo ubbi Ndakaaru Njaay. Gardez-vous dans les rangs, ma toojal général Fall. Fii la dëkku Baye Daouda Seck ak Maam Thierno Yoro Njaay, Baye Abdoulaye.
Ñoo ngi Ndiaga Samb ba léegi rek ci Zoom sur un quartier, comme ni ñu leen ko waxee. Dafa fekk ne rek fii ci Ndiaga Samb rek, boo fi ñëwee rek dafay am ñoo xamante ne boo tuddee seen tur rek xel day am fu muy dem. Ku ci mel ni rek Cheikh Arona Ndoye, comme ni ñu koy waxee, te tarixa bi di rek xadriya tamit daf fi am doole lool, ndax bu ñu naan rek jàngi Ndiaga Samb, lu ci ëpp rek jàng xaadiri la ñuy wax, fii la ñu nekk. Kon yoon la rek bu ñu yegsee ci Ndiaga Samb rek tàllal leen micro, ñoom ñu wax ñu rek tey jii rek fii ci Ndiaga Samb xadra bi fi nekk rek nu muy demee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk yor rek li nga xamante ne lu soxal rek wàllum Njaasaan la te dëkk fi. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi allazi bil millati arsala xayra mursalin lil ummati, musalliyan ala nabi wasilati, musalliman alayhi alfa marrati. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa shafiina Muhammadin Ibnu Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la delloo ziyaara, di nuyu auditeurs yi ñu jàkkaar ak auditrices yi, di nuyu mbooleem Bargny gépp ak képp ku ñuy seetaan, surtout yéen ñi nga xam ne nii yéen yor xarala yi, fexe ba muy jàll si Bargny gépp ba kenn ku nekk mën sa gis boppam. Di nuyu techniciens yi, di nuyu it borom dëkk bi, waaye di nuyu ay ma yi nga xam ne ni ñu ngi si dëkk bi, di ñaan Yàlla réew mi yal na fi Yàlla def jàmm si biir réew mi it, yal na ko Yàlla jëkki Bargny si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Rafet na kàddu yi rek, di kàddu yi cant rek comme niñ koy waxee, di kàddu yi ñaan. Oustaz rek, tey jii fii ci Ndiaga Samb rek, kan mooy Cheikh Arona Ndoye ak lan nga ñu mën a wax rek ci Cheikh Arona Ndoye?
Ah waaw, c'est que question bi nga ma laaj, xam naa nag nit ki dina tontu rek diggante baay ak doom, waaye nit sax baayam jur na ko te xamul dëgg-dëgg kan mooy papam. C'est que boo may laaj Cheikh Arona Ndoye, du ma la mën a wax jëmmam, mais arab yi dañu wax naan kulli lakka mantu ashuri ak kulli lakka man ant, wax ma sa xarit mu wax la yaay kan. Maanaam Cheikh Arona Ndoye, li nu ko xamal, ñi mu doon àndal muy magi penc mi. Su ma ne magi penc mi nag, magi xadratul kunti yu laay wax, ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di dem Njaasaan, àndoon ak moom di liggéey, àndoon ak moom guddi ak bëccëg. Ñooñu nag bu ma la si jukkilee ñett rek wala ñaar dina la doy. Ku mel ni Cheikh Modou Mbodj, ku mel ni Cheikh Moussa Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen gannaaw. Dama jukki ñooñu rek. Ñooñu nag si la ñu xamee kan mooy Cheikh Arona Ndoye. Mu nekkoon jëmma joo xam ne ni Bargny la juddoo, jàngee dëkk bu ñu naan Culo wala Ndula, foofu la jànge wala cax, def fa ay at yu néew, jóge fa dem quartier, ñëw dem Sococim di liggéey. Si résumé rek, mu nekkoon koo xam ne ña xam ne daan dunde, daana béy di dunde, ko amoon fulla la woon, ko amoon personnalité la woon, koo xam ne nii nun njabootam gi mu jur amuñu woon sax pour muy wax ñuy respect si kaw ni mu nu yere woon. Jëloo ñu ñun ñëpp nag, kenn ku nekk mu am fu mu la féetale, ñii mu yóbbu leen armée, ñii maçon, ñii menuisier, man mu yóbbu ma daara, kenn ku nekk da ak fu mu la placé woon. Ba pare nag ànd ak waa penc mi si ànd ak sutura, ànd ak ngor, si ak taalibe ak diine. Waa penc mi it jël lépp jox ko, ndax it moom nu mu mel dama naan waa penc mi la. Suñu dee ba naan Cheikh Arona Ndoye, dañu ko jiital ba pare topp si gannaawam, moom it mu ma am mat gu toll ni li mu am mu bokk ko ak ñoom, di dox ak ñoom si dëgg, di dox ak ñoom si siraatul mustaqim, di ànd ak ñoom si li nga xam ne ni moom la Cheikh Bou Kounta bëgg. Kooku su ma lay nettali ay mbiram si jaar-jaar si résumé, dama naan Cheikh Arona Ndoye jëmma jooju si li ma la mën a tënkal noonu la meloon. Di nekkoon koo xam ne nekk ku bëggoon tarixa bi la, ndax li ma xamal ne ku bëgg tarixa bi la mooy fépp foo xam ne nii ahlul kunti yi am na fa base, moom dem na fa ànd ak waa Ndiaga Samb daan taxawu tarixa bi. Ku fi nekkoon xalifa nekkoon na sa keppaar, benn moo daan ronu tànt wala ñaar mu daan dox si mission xalifa.
Ba si Baye bu Mouhamed Kounta mi nga xam ne nii mooy caatu Cheikh bu moom la mujjee doxal mission boobu. Bon, ñu di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Cheikh Arona moom moo nekk koo xamante ne rek moom lañ njëkk cheikhal fii ci Bargny, rawatina fii ci Ndiaga Samb, wala ak ñaata yoon lañ ko fi cheikhal fii, te ndax cheikh yooyu mu ngi wéy di am fii ba léegi rek ci Ndiaga Samb?
Non, avant Cheikh Arona, si liñ dégg si mag ñi, ndax mag ñu bari jaar nañu fi, ay maam Gala Ndoy, ay maam Teeka, mag ñu bëree bare jaar nañu fi. Amaana si seexal mu siw nii nit ñi yëg na seexal li Bargny miin bokk am na, dama naan moom lañ ko defal fii, te fekk moom mosoon nañ ko seexal sax. Mais bay bu si li ñu miin, bay bu moom lañ ñëwoon fii seexal ko fii, muy seexal gu siiw goo xam ne nii umpul kenn si bari, ñu bari sax daanaka fa la ñu miin a cheikh. Mais avant moom mag ñëpp presque yi doon dund ak jamonoy Cheikh Sidil Amin, dund jamonoy Cheikh Bou Kounta, ñoo ñëpp dañ leen cheikhaloon. Mais moom daanaka cheikh gi nga xam ne nii nit ñi miin nañu ko à travers Bargny wala si tarixa bi, defe naa moom moomu si la bokkoon.
Oustaz, ma laaj la rek, lan moo tax bu ñu nee Njaasaan wala bu xel demee ci Njaasaan rek xel du daw fenn ci Bargny rek fu dul Ndiaga Samb? Lan la daayira bi fi nekk moom moo amee taxawaay boo xamante ne rek nit ñi ñeme nañ tey jii rek ba daayira bi nga xamante ne fii la nekk am fi pas-pas, am fi doole joo xamante ne boo nee Ndiaga Samb rek Njaasaan la xel yëpp di dem?
Waaw, loolu moom liggéeyu mag ñi la, ndax ñun liggéeyuñu loolu. Dafa am benn mualaqa, benn relation bu amoon si diggante mag ñi, ndax ñun si li ñu nettali dañu wax naan képp ku mas a toog xalaafa, sa première sortie Bargny la. Bon, kóllëre googu la. Beneen bi, dégg nañu si ay mag ñu bari ñi toogoon xalifa, ku si mas di waaj ñu di la yóbbu, say waajur da la daan yebal Bargny, mag ñi may la keccax, may la xorom, nga dem jàngi gànnaar. Kóllëre googu di dox, waa Bargny séq ak ahlul kuntiyu, su géej gi neexee ñu yëkki ndawal yóbbul leen, ba yàggul at yi paase, su keccax amee ñu yóbbul leen. Te li gën a neex mooy lébu moo neex a digaaleel, ndax lébu xamul caaxaan. Mas naa dégg si baay bu muy wax benn jumaa bu mu doon tabax, mu ne jumaa jooju de bés bu ko Bargny yégee mu yegg. Am ñu mu toogandaloon, ñu ne ko: "Yéen lu tax lu ngeen di wax rek Bargny ngeen di wax?" Mu ne leen: "Bargny ay lébu lañu, xamuñu caaxaan, te du ñu fi ñëw mukk di jëwante seen biir, mais yéen ñi toog ñëpp, ku fi ñëw yaa ngi sa morom, te lu ma soxla si Njaasaan dinañ ma ko andil." Lii tax nag loolu am mooy Bargny wala boog Njaga Sàmb, du mën a fi la xaadir yaa jëkki, mais Njaga Sàmb day koñ boo xam ne ni toujours dañ koy dunde relève. Soo ne Laayeen demal ndal dalli, nga ne Tijaan am na fooy dem, Murit am na fooy dem, mais boo nag xaadiriya si li nit ñi gën a miin, da nga naan ñëwal pencum Njaga Sàmb, ngir mag ñi fii mooy seen yësalukaay. Datta la boo xam ne nii mag ñi dañ ko liggéey, mais xale yi jóg ñëw ànd ak mag ñi, mu nekk reen gu fi sax goo xam ne li arab yi naan kullu inaa in bima fihi yarshax, ndab lu nekk la mu def moom lay seeb. Su ko defee loolu it mooy base bi ba tey. Léegi ku ñëw Bargny si li nga jëkk a wax mooy fu xaadiri dëkk, fu xaadiri dëkk, bu ñu la ko waxee da nga naan Njaga Sàmb. Loolu nag la Yàlla dogal, liggéey la boo xam ne nii dañu ko fee fekk. Man sosuma ko, c'est Alioune Pouye sosu ko, mais sa maam ya la woon, ñoom ñi nga xam ne ñoo ni jiitu nag ñoo taataan mbir mi ba mu toll fii.
Ñu ñëwaat rek ci quartier bi, comme ni ñu ko waxee Ndiaga Samb, nan nga gisee rek diine ji fii rek ak ndaw ñi nga xamante ne jóg nañu tey ji rek lu ko soxal jàkka ji ak arab bi nga xamante ne fi ngay jàngalee tout tànk yi?
Waaw, arab bi parce que man maa ngi daan jëkk jàngale Puyeen, boobu arab bi amagut. Waa penc mi bi ñu gisee situation bi, xale yi ni ñuy taxawaaloo, te it sax du yoon jàkke moom mënoo se ko tabax li ñu naan al madaris kablal majal kablal masajid. Boo laan tabax jàkk da ngay tabax jàngukaay, ndax kii jàng su jàngee ba mokkal si jàkk ji la jëm, mais soo defaree jàkk te tabaxoo jàngukaay du sotti. Ñoom ñu tabax fii ne xale yi nañu ñëw fii di jàng. Fii nag bari na xale yu fi jaar, parce que boo xoolee fii gannaaw arabu Njànj daanaka bari na Bargny xale 90% yëpp fii la ñu jaar.
Xale yi fii jàngee dañuy fay wala quartier bi rek la ñuy ñëw di jàng noonu?
Waaw, xale yi dañuy fay, mais xam nga fay bi ñëpp xam ne dëkk bi lébu, ndax léeg-léeg ngay fay ko xale bi mu dem na ne papaam ni ko dama sa oustaz fay wala dama sa moodu nekk aw maay koppari xam ne géej gi daa kaaye. Léegi loolu mënoo si dara, wala it nga ñëw sax xale bi ne la ma papa nee na nekk fa daa dem juwaa la. Xam nga yooyu bu la ko xale yi wax gaa ñu ngi fay. Fay bi du question ko dañuy fay ngir bëgg lu cher, mais comme pinc mi dañ ko tabax ngir dimbalal koñ bi bañ xale yi taxawaalu, loolu moo tax fay gi ñu def ko kuy dugg joxe 1000 francs, su weer dee nga joxe 1000 francs, parce que mënoon nañ ko def benn école publique boo xam ne nii wala école privée boo xam ne nii kuy dugg mën nga fay 6000 francs, 7000, bon du nekk ndimbalal koñ bi. Mais waa penc mi si seen man-manu bopp Ñoo defar école bi, jox ñu ko, man ak oustaz Alioune Faye, ñu di fi jàngale. Si kaw loolu nag, loolu moo gën a xiital xale yi. Soo xoolee Njaga Sàmb, bare ñu ay grand place, déedéet, doo leen gis ñu taxawaalu si biti. Ñoom ñëpp fii la ñuy toog si dig digal bi. Ñoo mag ñi ñooy bokk toog, lu fi am ñun ñoo koy bokk, ñooy bokk waxandoo lépp. Njaga Sàmb looloo fi am. Doo romb mbedd mi ñu ne xale Njaga Sàmb yaa ngi toog si am, amul galaan gu fa ne. Ñëpp fii la ñuy toog, ñoom mag ñi. Mag ñi lu ñuy def it jiital xale yi, amuñu benn intermédiaire. Li arab yi naan kabiruhum yaxuunu kaza saxiiru, mag ñi ak ndaw ñi toujours dañuy trahirante, amul Njaga Sàmb. Loolu moom benn kàddoo fi am, benn wax moo fi am. Bu mag ñi ne déet déet la, bu ñu ne waaw waaw la. Ñu nekk xale yoo xam ne ñu bëgg diine lañu, ndax penc mi gaa mag ñi organisé woon nañu façon boo xam ne ni ñi fi nekkoon jëloon nañu penc mi jox ko relève. Ñoom Cheikh Alioune Pouye ñi fi nekk jël xale yi fi nekk samay morom jox leen penc mi, ñooy defar jàkka ji. Nag itam xarit ñoom lañ ko jox. Jàkka ji ñoom ñoo fi ëpp. Boo xoolee jàkka ji, gis dugg nga léegi, gis nga jàkka ji, xale yu ndaw rek nga fi gis. Ba léegi looluy dox penc mi. Ñu nekk xale yoo xam ne ni ñu bëgg diine lañ, wax dëgg Yàlla, xale yu dal lañ, xale yu déggal seeni wéyjur lañ. Njaga Sàmb daal loolu moo fi am.
Oustaz, ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom mooy arabe bi, ndax boo nee jàng rek ay kayit moom moo tax nga dugg fa. Arabe bi tey jii rek am na kayit yoo xamante ne mën na ko permettre, ndax bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw rek, maire bi fi nekk day jàppale rek école yoo xamante ne fii la ñu nekk, muy école publique, privée, ba ci rek ay franco arabe yoo xamante ne ci wàllum ay fourniture dina leen ko jox, di jàppale rek ndaw ñi ci seen wàllu jàng. Ndaxte yenn franco arabe yu ci bëri dañuy jooytu naan rek duñu ñu gestu, ndax suñu loxo jotul suñuy ginnaaw te suñu ay xale duñu leen mën a dàq. Oustaz, ndimbal yooyu egsi na ci arabe bi wala?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat. Ndimbal yooyu de masoon naa si am, yi daan am yi passé mosoon naa si am, mais fan yii wala boog yi mujj nii, wax dëgg Yàlla, gisuma kee, gisuma bi, gisuma ardoise. Te ndimbal yooyu daana dimbali parents d'élèves yi, daana dimbali parents d'élèves yi. Gaa arabe bi am na ay bonne volonté yu dëkk si koñ bi yoo xam ne nii bu ñu sañoon sax kenn du fay, ñooy def lépp. Cheikh Alioune Pouye ngi nii, xam na si dara. Quand même maire bi dafa am benn waay bu na sàqum ñëpp la, ku sa njël jeex mën ngaa dem nga tubbi ji, bon ñëpp ko moom. C'est-à-dire pour ñu gën a gestu école arabe yi si kaw ay moyens, parce que tamit banc yi ñoo koy defar suñu bopp, te moo ne banc yi am école waroon nañ ko mën a am. Ni ñuy defaree école yi di leen dimbal si ay douche publique wala ay yenn moyens yi, ñun waroon nañu am loolu. War nañu mën a am courant gaa, mën nañ ko dor suñu bopp, mais dañ gis ne maire bi rek waroon na mën a gën a yaatal mbir mi pour ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay école arabe. Ka nekk jàkka ju nekk école arabe boo xam ne ni maire bi moo ko jël en charge, même bu mënul jël oustaz ba fay jàngale, mu jël ko en charge di ko fay. Su ko defee dina gën a permettre ñun ñu mën a téye xale yi nekk si koñ bi taxawaalu, ndax li ñuy liggéey pour Bargny la. Boo xoolee dëkku lébu gi, xale yaa ngi taxawaalu, xale yi teel nañu dem géej, mbedd mi n'importe quoi, yaa ngi gis xale yi taxawaalu chaque fois, te du ñu neex nun. Moo tax ku am doom da ngay préféré génn ko Bargny yóbbu ko, te bu jëkkoon ñëpp Bargny lañ doon jàngee. Bon nag bu nu sañoon maire bi tamit ndimbal li muy def si daara yi mu gën ko yokk. Loolu daal nu ngi koy sàkku si moom. Gaa waxuñu dem dimbaliwuñu, waaye nag fan yii nag moom man gisuma dara. Waaye daal nan bëgg noonu daal mu yokk loxaam si côté ay moyens, yokk loxaam si ay table banc, ay yoo xam ne fourniture yoo xam ne xale yi ñu koy jox dina dimbali seeni parents si yenn kii yi daal. Sàkkunu ko nag si moom, daw ma si moom na ko dimbali ma si arabe bi. Quand même nu ngi jàngale te booba maire baa ngi fi, mais nag comme gis nañu rek moom mu ngi dimbalee rek, ñun ñu jàpp ni rek war na gën a mën a mat rek.
Day yëfu dëkk bi rek, te bu dee yëfu dëkk bi la tamit, doomu dëkk bi soxla ko rek, loolu moom moo ko fi tax a toog, ndax jàppale ndawu Bargny ak doomi Bargny rek moom mooy yitteem. Ba lépp loo xamante ne rek yëgsi na fi, képp ku ci war a jot rek di nga ci jot. Day baax tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yor ay franco arabe fii ci Bargny, dajaloo rek def ab kuréel, dem toog ak kilifa gi nga xamante ne moom moo fi nekk, ndax nee naa réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moom moo am. Ba lépp loo xamante ne ñoom mbébét nañ ko bëgg kaa doxalee ak xale yi rek, mu saafarawu rek ci ay délai yu néew comme ni ñu koy waxee. Kon oustaz, ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne dafa sonal askan bi lool, di mbas mi. Fii ay xale ñu ngi fii ñëw, ndaxte rek taxawaay bi ci war mu ngi ciy am, ndax njàng mi mu ngi war, te boo gisee rek classe yi dañu ko wàññi woon, ndax dañuy bañ rek gone yi di fa dajaloo ba amaana rek mbas mi bu ñëwee rek indil leen ay loraange.
Waaw, mbas mi de xanaa nu ñaan Yàlla rek, parce que wër na àddina bi yëpp, muy Sénégal di fépp. Boo xoolee sax Sénégal sax ñoo si gën a am ak dal si yeneen dëkk yi, ndax yeneen dëkk yi ni ñu si sévère presque ëpp na. Mais ñëpp xam nañ ne mbir mi yëpp bi may jàngal xale yi tey suba Dama leen doon jàngal jàpp, raxas loxo. Te loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam si benn xadis bi mu ne an nazafatu min al iman wal wasaxu min al cheytaan. Raxas loxo ak it jigéen ñaantaw yi si yi nga xam ne mooy ay lor yi génn si gémmiñ. Même avant corona bi sax, même ku am tuberculose sax dañ la koy wax que ne ay tufalitam ñaare bu génne sax mën na la contaminer. Su ko defee yooyu comme moo am lii ñëw tombe ak moom, dañ ñoo gën a yeesalaat. Liñ si dolli rek mooy dafa am loo xam ne docteur a ko xam si métier am, am loo xam ne diine wax na ko laata docteur, am loo xam ne nit ki si boppam mooy xam li jaadu ak li jaaduwul. Ñëpp xam nañ ne salte baaxul, ñëpp xam nañ ne it jigéen ñaante si barab yoo xam ne ni du barab bu ñu bëgg baaxul. Mais li gën a am solo mooy comme li nga wax gaa, nun nu ngi jàngale, ndax fan yii la ñu commencé jàngale. Oustaz Faye ngi ni toog, ndax gis nañu koñ bi xale yi même bu dul arab bi, mais ñoom ñu ngi fréquentante, ñu ngi jaxasoo, ñu ngi toog toujours. Bon, mieux vaut que ñëw téye leen si classe gi, toogal leen, di leen jàngal, di leen wax naan moytu leen géej gi, moytu leen nangam, di leen raxas seeni loxo, ndax gënul ko ñu tëj arab yi bàyyi leen ñuy taxawaalu. Loolu mooy sababu ñu continuer defaraat sunu programme di jàngalaat xale yi pour téye xale yi. Mais teewul lu ñuy jàngale fii tàngul, nu ngi toog bu ñu ñëwee suba baa nga fële. Beneen bi Fat Samba chaque jour que jëfee dañu andil gel, xale yi raxas seeni loxo, même xale bii gën a tuuti sax xam na nu ñuy defaree ay loxaam. Beneen bi masque yi, xale buy jàngi si ñaare di nga kor sa masque. Te it loolu it damay dégg léegi rajo yi gars yi di ko wax ñu ne même sax bu dul mbas mi dina la protéger su lu bari. Boo ko laa xam duggal oto jëm Dakar rek, saxaari oto yi defe naa li Yàlla xam doy na. Bon, bu dul loolu sax mën na la dimbali ba Yàlla dogal jàngoro ji fi am, Yàlla gën nu ko soreel si kaw lii docteur wax. Waaye ñu boole ko ak ngëm Yàlla nag, te ñu bàyyi ñu téye xale yi te jàngal leen, di leen gën a moytuloo, ñu gën ñu bàyyi dox, bàyyi wër bi, en même temps ñu xam ne la ñuy toogee defe naa moo gën ñu bàyyi leen ak mbedd mi su dan ñuy taxawaalu. Loolu rek lañ si jublu.
Jërëjëf oustaz, lan ngay tàggatoowee rek ak lan ngay wax rek ñi nga xamante ne ñoom lay seetaan, waxuma sax ci Ndiaga Samb mais fi nga xamante ne rek moom mooy Bargny te ñu ne fi.
Waaw, li may tàggatoo mooy gërëm Bargny gépp, gërëm it waa Ndiaga Samb, gërëm it sunu délégué de quartier muy Cheikh Alioune Pouy, ndax dafa am responsabilité bu mu yor, ku mën a diisoo la, te it ku ragal nemmat la. Beneen bi it ku nuy nemmaku la nun ñuy jàng, ndax ñun boo gisee nun amul benn problème, toujours mu ngi xool suñu yitte, toujours mu ngi sunu ay disposition. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Li nga xam ne moom la yenu, sunu borom a xam lu tax mu yen ko ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laana Allah man amma qawman wa huwa kaarihun lahu. Yàlla rëbb na koo xam ne jiite na ni te bëgguñu ko, mais moom Yàllaa def ñun ñëpp nu bëgg ko. Mag xale yëpp, ñëpp lay fowal, ñëpp lay fowal, fu mu toog ñëpp ay ree, te loolu mooy nit. Di gërëm it président, waaw, di ko ñaan, di ko félicité, di ko ndokkeel si lii passé, ñaan Yàlla yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Di gërëm imam Amadou Ndoye ak imam Mohamed Niang, mais di gërëm penc mi yëpp, di gërëm suñu jigéen yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, mais di leen gërëm yéen, di gërëm monsieur le maire en même temps it, ndax lii si liggéeyam la. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal muy ay adjoint am ak adjoint am, di gërëm it Bargny gépp, rawatina dëkk bi nga xam ne moom la ñu nekk muy Bargny. Di ñaan Yàlla géej gi Yàlla defi sutura, mais di leen ñaanal. Defe naa ay at a ngi nii nag yéen a ngi def émission bi, man new ma fi woon, mais bi ma ñëwee, bi ma bëggee xam Bargny, chaque jour damay jàppatale Bargny, si laay xamee ne lu bari ndekete am na si biir dëkk bi. Bon, bu dul woon loolu, nun dañuy nekk biir Bargny du ñu xam ne lii am na fi, ndax da ngay jóge sa kër dem géej liggéey, kii génn këram dem jàngale ji, kii génn këram dem xel kom. Ku nekk bu yemee si loolu, nga ñëw sa kër seetaan télé, ñu wax la la xew Fenkoon, wax la la xew Ngaje, wax la la xew Xembe wala Xulup wala feneen ak feneen, di nga xam ne bon ndekete Bargny toll na fii. Te loolu lépp à travers télévision bi nga xam ne ni ñun ñoo ko moom, ñu gis si suñu bopp it. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def ko muy télé bu mag a mag a mag. Di ñaanal ñi nga àndal ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, yow it di la sant, di la ñaanal Yàlla li nga bëgg yaa ko xam. Bu dee na moo gën si yow léegi, ah na la ko Yàlla defal, Yàlla barkeel la si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf oustaz, mu nekk rek oustaz Ndoye nekk fii rek ci arab bi. Ñëwoon nañu fi rek ci association boo xamante ne dañ fi nekkoon di ay ndaw yu nekk ci quartier bi, doon fi def liggéey bu ràññeeku. Moom it mu amoon na mu ci waxee te gisoon na ko gisin boo xamante ne rek àndoon na ceeg ndaw quartier bi comme ni mu koy waxee.
Nee naa la rek tarixa Hadriya rek nekk na fii ci Njaga Samb rek, am na fi doole lool, te am nañu it ñoom it ràññeeku boo xamante ne bu ñu demee ca Njaasaan rek muy waa jamaa bi, comme ni ñu koy waxee, képp koo wax rek danaan daayira jamaa bi, di ay ndaw yoo xamante ne dañoo taxawu booloo ànd doon benn, te jom rek la ñu fay wane. Te nee naa la bu doon ay caaxaan du yegsi fi mu yegsi nii, ndax ay kilifa ñoo fa nekk comme moom. Kon fii ci Njaga Samb rek nee naa la diine ji desul gannaaw benn yoon, te amul ay tànku gannaaw, tànku kanam rek moo fi am. Kon fii ci Bargny rek mën nañ ko wax, Njaga Samb nee woon naa leen nekk na quartier boo xamante ne dafa bokk ci taarixu Bargny, ndax ay mag ñu baax ñoo fi nekk, te ñu ngi woy ba léegi rek di leen seexal comme ni ñu koy waxee. Lu ci mujj rek di bàyyi Rahman Diop, moom rek moom lañ seexaloon fële ca Njaasaan. Kon ñu woyalaat rek suñu doxantu fii ci Njaga Samb. Nee naa leen lépp loo xamante ne rek umpoon nañ leen fi rek, tey jii dina leer ci Zoom sur un quartier.
Seck ndeysaan ak Baye Daouda Ndiaye, Imam Abbas Thioub waral suñu ngor booy duñu ko jaay, dugal xel kom suñuy yaay seeni ñaxa la ñuy jaay. Fii la dëkku Assane teg leena, bul dof ba jote kenn, mankooga seeni maam la ko si jotel walaay dee nga. Fii la waada daa doon toj biir ñappasi ak laaro xaa. Fii laataa koñ ñi Monaco ak seen cenay attaqué. Génération bii di ñëw danañu toog naan Saara Ba. Fii laataa CMCC la, bu ñu fàtte mukk akapes. Ku ñu ñoo di kàngam Abbas Ndiona la daaxa jàng, ñun duñu xuloo duñu xeex, booy dañ siy dem ak ndànk ndànk. Coin su ub na làmba ji ndax ku
Fii ci Njaga Samb nag ba léegi fi ñu nekk nii nag wane na boppam. Ñu ngi fii rek ci géej gi, fi nga xamante ne nag moo gën a soxal li nga xam ne mooy PROVEC, di projet de relogement des victimes de l'érosion côtière, muy rek ñi nga xamante ne géej gi rek dafa yëg si rek andi leen ay loraange ba seen ay kër sax dem ci. Ki ñu taxawal nii nag da ciy dox, muy rek ki nga xamante ne mooy suñu yaay booy di bàjjen Yacine, nekk bàjjenu gox tamit ci quartier Njaga Samb. Dañuy sekk ak moom waxtaan rek, mu wax ñu rek géej gi fii rek ak ni muy yëngatoo ak ni muy ñëwee rek di dugg seen ay kër ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne mu ngi leen ko fay amal. Bàjjen Yacine, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la sama doom. Man maa ngi tudd Ndeye Yacine Dieng, nekk bàjjenu gox Njaga Samb, nekk yore tamit benn association bu tudd AVEC, muy association pour la valorisation de l'environnement et des côtes. Ma ne bu ñuy wax géej gi, bu ñuy laaj si géej gi, dama si sawar, ndax phénomène yi may dund actuellement, souffrance bi may dund actuellement, yëg-yëg bi may dund fii ma toll, man rek ak Yàlla maa ko xam.
Yaay booy, fi ñu taxaw nii lan la la fàttali? Fi ñu taxaw nii lan la la daan fàttali?
Fi ñu taxaw nii essence bu essence la woon. Essence bi géej gi jël na ko, te avant essence bi amoon na ay fii. Ma dellu un peu en arrière si gannaaw, dégg na 50 ans derrière, boobu géej gi mu ngi doon nekk presque 1 kilomètre si digganteem ak communauté bi. Mais ku nekk gis na actuellement fi nu toll léegi, géej gi mu ngi si biir kër yi. Waxuma ne sax jige kër yi, mais mu ngi si biir kër yi. Pour te dire que ne bu géej gi ganaxee day dugg si kër gi, si suñu ginnaaw muy suñu kër, génn sa mbedd ma bi ganax génn duggee fii si mbedd mi, génn ñu ñëw déversé wu fële si taliba.
Kon ndox mi géej gi mooy génn fii dem yóbbu dem foofa ca tak tatal.
Bon, tellement que pour ma revenir en arrière si dama doon wax te yeggul, muy boo daan sangu si biir géej gi, génn si géej gi, sol say yére, sangu wàll si géej gi, di génn di ñibbi si rive si sa kër, boo laata ñëw di nga dina fekk say yére yëpp wow, tellement que dafa sori woon. Mais actuellement nous vivons le calvaire, ndax bu amee avancée de la mer, houle ou avancée de la mer, dañuy tiit, ay calvaire la ñu dundee, dañuy xalaat suñuy kër géej gi yóbbu ko. Chaque fois que mu am houle ou bien haute marée, loolu la ñuy dundee.
Waaw Badiane Yacine, yëg ngeen projet bi nga xamante ne rek mooy PROVEC, di projet de relogement ñi nga xamante ne rek seen kër yi géej gi da koo yàq ba ñu war leen a jële fii toxal leen?
Ah, man de yëgaguma ko, te si loolu la ñuy dox. Man defoon naa ne suñuy jaaxle yëpp bi fi président Ablaye Abdou Diouf ñëw, Macky Sall ñëwee, amoon naa yaakaar si la ñuy suñuy projet yëpp di suñuy jaaxle yëpp di ñëw di jeex, ndax président Macky Sall ñëw na ba si teg tafes gi, gis dégradation yi nga xamante ne moom la géej gi def. Nu jox ko bi muy dem, ñu jox ko benn mémorandum mi nga xamee moo tënk lépp li nga xamante ne mooy impact yi nga xamante ne yëpp moo nekk si wàllu érosion côtière, lépp ak li nga xam ne moo am si wàllu Bargny. Mémorandum boobu joxoon nañu ko le président, mais jusqu'à présent Gisaguñu dara si li nga xamante ne mooy lii. Nu gis tam projet bi nga wax, mais projet bu amee te am ñi nga xamante ne yoo ñoo ko yelloo, ñoo comme ni nga ko waxee, projet bi ngay wax, man de je ne suis pas au courant. Ndax bu fekkoonte ne nekk naa au courant, ku ma gën a menacé si érosion côtière bi amul.
Mais Badiane Yacine, Provec bi rek dafa tàmbali, ndax première phase bi jàll na, moo nekkoon ay recensement, ñëw saytu, parce que nit ki boo koy dimbali tamit da ngay ñëw xool ñan la ñoo loru. Ñii loru mooy ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo rangé wu, logé wu rek ci côté géej bi noonu. Deuxième phase bi nag moo war a nekk toxal bi, muy relogement bi comme ni ñu koy waxee. Te yow nee nga boobu ba léegi yëguloo si dara. Lan la, da nga bokkul woon ci ñi ko doon dox fii wala bokkuloo ko ci?
Recensement am na ji fi jëkkoon a ñëw, ñu waa Banque mondiale ebaloon, ñu doon def ay recensement. Ñooñu àndoon naa ak ñoom di si recensement bi. Waaw, mais am na yeneen i projet yu fi nekk, comme le projet Waka bi nga xamante ne les capitalistes ñoo yàq lii bi ba moo andi avancée de la mer bi, mu dégradation lii bi accentué si avancée de la mer. Chaque année dañuy joxe ay milliards, des milliards et des milliards, te nun ñu nekk si érosion côtière bi, projet Waka boobu mënuñu see am benn approche, mënuñu see am benn xalaat boo xamante ne war nañu nu see mën a dugal. Loolu gisuñu si dara.
Badiane Yacine, géej gi nan lay ama yokkute bi nan lay toll boo ko doon xayma tey distance?
Nun mënunoo xayma, mais am nañu xayma ba jox ñu. Dañu ne géej gi chaque année que jëfee dina avancer 2 mètres à 3 mètres par an. Xam nga man awma ay waaw, mais wax nañu ne daal année bu nekk géej gi dina avancer 1 mètre à 3 mètres par an. Mais tamit loolu dama ko mën a dëggal, parce que fii nu suñuy kër yi newoon fii, amul ku ñu ne woon ne amoon na ab essence, amoon na ay cimetière, amoon na ay terrain de football ak espace boo xamante ñi daan dem géej, fi la ñu daan dem géej di natt seeni lisay. Bu ñu la waxee ne loolu, wallahi da nga koy gëm.
Badiane Yacine, en tant que rek bàjjenu gox, ndax sensibiliser mooy seen yitte te mooy seen waree fit, naka nga gisee rek quartier bi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Samb ak yi nga xamante ne rek mu ngi fay xew?
Li fay xew si lu mel nan?
Ci lu xamante ne rek lu soxal wàllum sensibilisation ak lu maire bi di indi rek pour ngeen jokk askan bi ñu jëfandikoo ko, ak askan bi naka nga leen di taxawoo en tant que bàjjenu gox?
En tant que bàjjenu gox, nun suñu ku si nekk xam na ne nun bàjjenu gox, li ñu yitteel mooy askan wi am jàmm, askan wi lépp lu ñu bëgg si lu comité local yi andi ñu mën see jox nit ñi. Waaw, gis nañu parce que maire bi passé, wax dëgg Yàlla, taxaw nañu taxaw bu baax askan wi si li nga xamante ne mooy projet Covid 19 bi. Nun amuñu parparloo si joxe li ñuy moom. Chef de quartier baa ngi, conseiller de quartier baa ngi, nun les bàjjen amul dara lu nga xam ne moo ñuy lënt, dañuy def lépp sur table. Ku si nekk a wax bu sa morom waxee loo xamante ne xaw naa lënt, sa morom ñëw li, parce que loolu la ñu fi tegee. Teg li ñu la fi teg, amul chef de quartier moo war a décider nii, bàjjenu gox moo war a décider, lépp dañu ko war a teg sur table. Nun loolu la ñuy liggéey suñu quartier laa wax de, mënu maa wax quartier jàmbur, mais suñu quartier boobu démocratie mu ngi fi.
Badiane Yacine, naka nga gisee rek quartier bi di Ndiaga Samb ak Bargny? Ñu bàyyi la rek nga dellu ca sensibilisation, ndax dañ la fekk nga nekk ci yoon ci ab formation booy defi ji.
Ndiaga Samb day quartier boo xamante ne dañuy dundee ni ma ko dimbalee, ndimbalante, solidarité si fépp nag fu mu mënta doon solidarité bi de. Ñun dañuy def li ñuy def, ku si nekk xam na ne am na ay problème récent yoo xamante ne amoon na fi si wàllu lii mel ni football ak lépp, mais mën naa wax ne Ndiaga Samb taxawaay gi mu si taxawul ay doomam amul benn quartier bu ko taxaw. Ñun tam du suñu liggéey si ay bàjjenu gox yi rek la am ay, mais dans tout Bargny lépp ay injustice yi nga xamante ne moo am si dëkk bi dañu si war a taxaw. Amul maa ngi dëkk Ndiaga Samb, amul maa ngi dëkk si, parce que société bi noo ko moom. No déedéet, parce que am na yoo xam ne yuy xew si dëkk bi, muy viol dans les maisons, muy violence, muy ab sujet tabou boo xamante ne mu ngi si suñu société. Loolu dañu siy dox, dañu siy wax ak ñi nga xamante ne vulgarisation sur la loi portant sur le viol et la pédophilie. Nun si loolu la ñuy taxaw, mais emuñu rek si ay recensé ay ceeb nii ay diwlin. Nun suñu vision, c'est au-delà, parce que nun askan wi na jox, amuñu xaalis bu ñu jox suñu askan, Amuñu doole gi ñu, mais am nañu xam-xam ak ay bunt ak ay yoon yoo xamante ne mën nañu soo dund suñu askan. Je lance un appel au maire parce que suñu doom la. Ku bañ na Yàlla, ku Yàlla moo ne ku santul doomu aadama doo sant Yàlla, doo sant ku santul nit doo sant Yàlla. Nu ngi koy def si geste bu rafet bi mu def si Covid bi. Du nu na baaxul, nu ngi ko siy encouragé, mais dañu bëgg leneen lu gën a dolli ko. Ku si nekk gis na dégradation fii, ku si nekk gis na les matières fécales ak matières yi nga xam déchets solides yi nga xamante ne moom la ñu déversé si kii bi.
Bàjjen, doguma la sax si déchets solides yooyu rek, parce que li nga xamante ne rek mooy mbalit yu ñuy fekk fii si tefes gi, ay soxna di suñu ay yaay di suñu ay rakk, ñoom ñoo ko fiy ñëw di ko fi tuurse. Tey jii rek, en tant que bàjjenu gox, naka ngeen pare rek pour ànd ak askan bi si sensibilisation boobu, ñu bàyyi tuur bi nga xam ne moom la ñuy tuur? Ndax UCG du ñu tàyyi mukk di ko wax ni ñuy def seen liggéey ba mu gën a mucc ayib ci oto boo xamante ne mu ngi ñëw di jël si mbalit mi. Kon ngalawaay mbokk yi rek, téyewaat leen mbalit yi seen ay kër. Bu dee ndox la ngeen ñëw tuur ko, bu dee mbalit la ngeen téye ko. Tey ji bàjjen yi rek, naka la ñu paree pour doxee rek loolu ci wàllum tuur bi?
Man nee naa depuis 1976 laa ñëw fii. Man sama liggéey lépp bénévolat la. Bu dee si wàllu santé, bénévolat, parce que Croix Rouge laa daan liggéey. Croix Rouge ma dem ba gisuma ay lu ma si war a mën a jàpp, ma dem si développement bi, dem si développement bi ba mu tourné waat si santé. Bàjjenu gox bi dama ñëw, dafa fekk ma nekk sur le terrain di liggéey. Mais déchets solides yooyu yi nga xamante ne moom la, mais noonu lébu noo dëgër bopp, parce que oto bi dina fi jaar, mais pourquoi nga jël sa déchet solide nga war kaa def? Te am na jour boo xamante ne oto bi dina fi ñëw, nga war a jël sa mbalit. Man tout le temps, waxuma Ndiaga Samb gi may dund rek, mais en dehors de Ndiaga Samb, chaque jour que jëfee gis nañu ne maa ngi sumaku di yor sama plateau di sama le, malgré amatuma loolu. Mais nu ngi doon def benn sensibilisation si quartier yi ngir mën a def ay brigade de quartier, ngir nan la ñu xool nan la ñu mën a def ba déchets solides yooyu ak matière fécale yooyu ñu am foo xamante ne ay ndimbal yoo xamante dinañu mën a def chaque quartier. Donte am na foo xamante ne kii yi mënu fee ñëw, oto yi, mais nuy jéem a seet sax bon ay, comment dirais-je, ay fas ak ay charrette, ñu mën ñi nga xam ne ñoo yor déchets yooyu ñu di ko def si seen fas yi, ñu di ko mën. Quartier bu su nekk dañu bëggoon quartier bu su nekk ñu am aw fas ak benn charrette boo xamante ne dina mën a jël déchets yooyu yi nga xamante ne moo nekk si quartier yi. Bu ko defee au moins duñu am beneen solution. En plus ku si nekk xam na ne fii ay toilettes amu fi, barewu fi, lépp bu ku des bëgg a def sa besoin yaa ngi koy def si tefes gi. Nuy ñaan le maire dooleeti di ko ñaan mu mën ñoo jàppale si loolu, donte ñuy am yenn toilette publique yoo xamante ne ñu ngay def si plage bi ak boori taliba yooyu. Bu ko defee ku sa am sa aajo doo ñëw def ko si géej gi, si toilette yooyu bu feesee nga ñëw def ko. En grosso modo daal, am naa yaakaar ne lii la ñu bëgg si suñu quartier. Ngoon nee naa man waxuma keneen de, man sama liggéey du rek ay bàjjenu gox sensibilisation li Non, vaccination non.
Vaccination.
Nit ku si nekk da nga am war a am ay mébét yoo xamante ne doo ko mën sax, mais da ngay seet ku la si jàppale. Ñun grosso modo loolu la ñu dox suñu quartier. Waa alhamdulilah, xam naa wax ji bari na, yàgg na, mais nu ngi lancé tamit un appel à l'État du Sénégal que ni Bargny sonn na, Bargny sonn na, Bargny tàyyi na, Bargny dee na. Parce que boo xoolee érosion côtière bi, Bargny bokk na si les quatre zones les plus menacées par l'avancée de la mer. Te li si ëpp li koy def mooy comme centrale projet yi nga mën yi xamante ne moo nekk ni charbon, mooy gën a doole aggravation bi, avancée de la mer bi di gën a yokku. Parce que changement climatique bi, ku si nekk at xam na atmosphère bi dafa dégradé. Ngoon nag nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne stop au charbon.
Mu nekkoon rek bàjjen Yacine du bàjjenu gox rek fii ci Ndiaga Samb. Mu gis nga li mu wax, Kon nga la waay mbokk yi rek, téyewaat leen mbalit yi, ndax gis ngeen rek li nga xamante ne yéen a ngi ko fiy tuur day delluwaat, ndax njaboot gi ñoo ciy foosi dellu si ci kër gi, yenn feebar yi sax amaana ñoom lay dal. Kon xaar leen rek ki nga xamante ne ñooy UCG, duñu tàyyi mukk di def seen ay liggéey, ndax ràññee ko bu baax la ñu nekkee fii ci commune bi, di amal fa liggéey bu mucc ayib ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy Baye Sega ak ñi mu àndal. Fii ci Ndiaga Samb ba léegi rek ñu woyalaat suñu doxantu. Gis ngeen dañu nekkoon fii ci tefes bi, ñu demaat rek wanaat leen leneen fii ci quartier bi ci Zoom sur un quartier.
Jàpp booy ndaan la ndànk, laaj ko Tafa de Aliou Sey, Paul Maurice ak Ndinki Ndànk.
Zoom sur un quartier ba léegi rek fii ci Ndiaga Samb, yegsi nañ rek fi nga xamante ne rek ñoom ñooy am fi, am nañu fi solo lool ci li nga xamante ne rek mooy quartier bi, rawatina ci Zoom sur un quartier, ndax bu ñu nee jigéen rek ëmb na lépp, rawatina rek soxna yi fi nekk jàmbaare lool, ndax dégg ngeen rek président conseil de quartier bi bi mu waxee te jigéen yi fi nekk taxawaay bi ñu am rek ci quartier bi. Kon day baax lool rek ñu dem fekk ji leen, sekk ñoom waxtaan, ñu wax ñu rek ñoom tamit ci quartier bi ni ñu fi nekkee, ci li ñuy yëngu ak ni nga xamante ne rek ñoom la ñu bëgg rek quartier bi amaat beneen xar kanam bu gën a yees, mooy Ndiaga Samb. Ma feggoo nag sama wet ki nga xamante ne rek mooy Yaay Jigu, nekkatul ku ñuy présenté rek fii ci Bargny, rawatina rek Ndiaga Samb. Yaay booy, nuyu naa la.
Waa kay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm si teewaay bi.
Yaay booy, nga nekk fii rek ci quartier Ndiaga Samb rek, lan nga ñu mën a wax rek ci quartier bi nga xamante ne fii nga dëkk?
Quartier bi fi ma dëkk, quartier bi moom quartier bu neex la moom, ndax quartier bi ba ma fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ak cofeel rek laa gis si ñoom. Dañ ma safoo, faale ma, lépp lu ñu yëkkati rek dañ naan Yaa Jigu, lépp lu ñuy def it dañ naan Yaa Jigu na sa dugg. Bon nag, wax dëgg Yàlla, sant leen di leen gërëm rek, di sant leen gërëm.
Yaay Jigu, bu ñu ñëwee, balaa ñoo ñëw rek ci li nga xamante ne moom ngay liggéey, mooy li ñu fekk fii ngeen di ko defar sànq, nga nekk soxna rek, ngeen nekk fii rek doon fi amal tamit ay mbootaay, am na fi ay groupement am fi, lan ngeen di dajaloowee ak lan ngeen di liggéey rek ci groupement yi nga xamante ne ñoo fi nekk? Ñu dooree woon ko rek ci mbale bi nga xamante ne moom ngeen commencé woon.
Waaw, mbale bi ñu commencé woon, bi ñu ko commencé, mais ba tax ba léegi sax taxul ñu bàyyi ka, xale yi ñu ngi si. Bi ñu commencé mbale mi di dem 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 ba si yàgg, ñu ne mbale mi am na solo lool, mais tamit xitalante am na solo. Waaw, ñu booloo waxtaan ba jubboo si kaw di dimbalinte, comme ñun amuñu ñoo xamante dañuy jóge fa la ñëw di ñu dimbali, ñu ne nañ leen booloo, boole suñuy doole, ku am problème ñu fekki la, ku am loo xewle te dara war sax, dindi suñuy doole boole ka dimbalee la ka, waaw.
Mu mel ni rek loolu rek déggoo bi moo ko waral, ndax fekk nañ fi tamit ay ndaw yoo xamante ne yéen a leen yor. Waaye bu ñu ñëwaatee rek ci liggéey bi fii, dañuy di faral di naan rek soxna yi nekk Bargny Géej rek Xelkom la ñuy dem, ñenn ñi demin ba ñu ñëw fekk na ngay defar li nga xam ne mooy pulpul bi di ko jaay. Lan moo la ci yokk wala lan nga si gis rek ba tax na nga des ci pulpul bi di ko jaay?
Pul-pul bi nag, wax dëgg Yàlla, dama koy yàgg a liggéeyee, parce que mën naa ne lu mat ay 20 at ak nangam maa ngi koy liggéeyee, di si sant Yàlla nag lool lool lool, wax dëgg Yàlla, ndax ba ma ko dalee liggéey ba léegi, ñii taxawoon ñëpp kii di leen jël, ñoom ñëpp si liggéey bi lañ bokk ak ñeneen ñoo xamante ne ñëwuñu.
Kon daal mën nañu wax ne rek lii entreprise la léegi.
Waaw, incha Allah, waaw, noonu la demee, noonu la demee, parce que fu mu nekk nii fekk nga fi lu mat ay juróom-ñaari nit, xaw ma juróom-ñett, mais ëppoon nañ fi, ñooñu dañ ñëwagul. Buñ ñëwoon tamit noonu lay demee rek, ñu bokk liggéey bi, suñu liggéey ba ngoon ñu xool kenn ku nekk rek li mu yelloo rek ñu jox ko ko, waaw.
Am ngeen ay kayitu groupement wala kayitu association, wala da ngeen ñëw rek def ko yëfu famille di liggéey rek seen biir?
Waaw, dañ ko def yëfi famille di liggéey rek suñu biir. Jotu ñoo def groupement, parce que dama daan def di def ay GIE di ko déposé, bu ma déposé du ma gis dara. Bu saa yu ma déposé damay def groupement bi yoo xamante ne dinaa si fere ay 100 000, cent quelques mille, mais du ma gis dara. Ma dem ba affaire yooyu daal doy waar si man, ma ne naa ko bàyyi dem ak sama doole, waaw.
Ñi nga xamante ne mooy équipe municipale bi fi nekk, muy mairie bi, bi mu fi nekkee ba léegi, dem nga déposé ji ay kayit yu bees wala li nga di wax nii lu yàgg la?
Déedéet, dew ma nag déposé ay kayit yu bees si ñoom ba léegi, dew ma déposé ay kayit si ñoom, parce que ñoom te ba léegi ba ñu fi gëstoo ba léegi ma wax ak ñoom ba léegi gisaatuma leen. Moo tax ba léegi dew ma tamit déposé si ñoom, dama ñëw rek dem ak sama doole rek, sama kaan li ma tolloon.
Ci fàttali rek ñu wax ko ki kër équipe bi fi nekk, dañ fi teg kuréel goo xamante ne mooy MIE, di Maison de l'innovation et de l'entreprise, di kër goo xamante ne rek da leen di gindi, di leen orienté rek ci wàllum këyit ak yu ni mel.
Képp koo xamante ne rek bëgg nga am ay kayitu GIE wala kayitu association ak lépp loo xamante ne rek ëmb na ab kuréel rek, demal nga seeti ji leen, ña nga fële ci centre socio El Hadji Ndiouga Dieng. Youssou Dione moom moo fa nekk ak équipe ba muy àndal. Kon ñuy waxaat rek képp koo xamante ne rek bëgg nga xam lépp lu fay xew, yemul rek ci GIE, boo fa demee rek lépp lu la réeroon wala loo bëggoon xam rek ci commune bi ak sa doxalin yow ci sa bopp sax, boo fa demee ñoom waa MIE dinañ la ci gindi. Kon yaay day baax du ngeen dem fa saytu ji ñooñu rek, ñu wax leen naka ngeen di defaatee, ndax ki nga xamante ne mooy maire bi dafa am benn bébét boo xamante ne pour yéen soxna yi moo ko tax a jóg.
Incha Allah loolu daañu ko gëstu ji, daañu ko gëstu ji, ndax liggéey bi ñuy liggéey nii dafa laaj ndimbal, ndax boo demee ba fu bu géej neexee ba neex di nga jaay ay 2 millions mbaa soit sax 3 millions. Daanaka jaay, daanaka jaay bi jamono neexee. Temps yii la géej gi neexul ba mën loo jaay lu mat 3 millions.
Yaay booy, lii fan ngeen koy jaayee?
Indi si usine rek lañ koy jaayee. Bu njëkk ba man bi ma daan bi ma yore liggéey bi sax, ndax liggéey bi léegi dama ko bàyyi sama doom bële mu di ko liggéey, boole ko xale yu góor yooyu koy jàppale. Bi liggéey bi mu neexee sax dama daan dem di jaay étagel, di jaayee promel, di jaayee paf. Usine yu bari daal bu ma ko limee sax damay dafay yàgg, dafay yàgg. Usine yooyu ma la tudd ak yeneen yu ma tudd, usine boo dem sama tur nga fa, usine boo dem ama jigéen sec moo fa nekk. Waaw, foofu laa daan jaay. Bu ma demee nag ba xamante ne jamono neexul te produit bi bare te boo déplacé la nga sa war a jox ñi nga àndal duñ si mën a am, sa dépense du si mën a génne. Ma ne comme noonu la kële am quota usine ba, comme na ma fa amee woon quota, ma ba bàyyi sama quota, tër sama quota, yëkkati ko quota moom mu ñëw. Bu ñëwee ma peesal ka, su ma ko peesalee mu fay ma sama xaalis dama jënam. Waaw, noonu laay liggéey fu mu nekk.
Bu produit bëree bi rek, comme ni nga waxee, fan nga koy faral di dem di jaay ji?
Fu mu nekk bu bëree ba bëri dama koy dinaa jaay ki ma doon jaay, mais bu baree damay yëkk, damay dem di jaay étagère, damay dugg étagère. Bu ma nee prix dama leen di jaay. Usine bu su man prix rek bu ma la contacter nga ne man nga prix, ma jaay la, ma jaay la instant boobu. Noonu la mbir mi.
Balaa ñoo yëkkatee rek jotaay bi, naka nga gisee rek quartier bi di Ndiaga Samb ak Bargny rek ak dëkk bi rek ni muy doxee ak yi nga xamante ne am na fi di ay coppite?
Ah, quartier bi de wax dëgg Yàlla, macha Allah, quartier bi quartier bu neex la. Dëkk beet dama naan dëkk bi sax dëkk bu neex la, mais nag nañu gën a moytu, di gën a moytu moo ëpp solo lépp, parce que am na lu fi dugg, li fi dugg il faut ñu moytu ko, parce que xamuñu nan la ak naka la. May ñaan nag suñu waa quartier bi ñu moytu bu baax, ndax ñu ngi moytu sax, mais dama leen di ñaax pour ñu dollee gën a moytu. Waaw, loolu laa ñaax.
Dégg ngeen rek kàddu yi nga xamante ne yaa jigu moom la wax, nekk rek fii ci quartier bi di Ndiaga Samb ak li nga xamante ne mu ngi ko fiy liggéey di activité boo xam ne moom lay def, ànd ceeg rek ay ndaw yoo xamante ne yu jàmbaare lañ nekk ci quartier bi tamit. Ndiaga Samb ba léegi rek nee naa ko bu ne bu nit ñëpp rek ne yow la rek dafa fekk ne yow la, te Yàlla na la Yàlla yombalal rek yéen bi nga xamante ne moom nga yenu. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mamadou Pouye.
Mamadou, ñu fekk la rek nga nekkoon fii di peese li di pul-pul bi fii. Lan nga ñu mën a wax rek ci liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di def fii ci kër gi?
Waaw, liggéey bi ñuy liggéey fii, waaw, ci maire bi lañ ko jëlee, parce que maire bi moom moo doon liggéey liggéey bi. Ñun tamit bi ñu demee ba gis ne liggéey bi ñun war nañ ci mën a jël suñu wërsëg, après dañ ñëw bokk ak moom di liggéey, waaw.
Nga nekk ndaw ji rek tey jii waroon na defi ji leneen ak comme ni ko ñeneen ñi di defee, y a pas de sous-métier la ñu wax, rawatina rek ngeen dëkkee fii ci booru géej gi. Tey jii booy liggéey li di pul-pul bi rek, lan la lay def tey?
Waaw, wax nga ko ca biir wax nga ne y a pas de sot métier. Loolu moo tax ñun ñu jël liggéey bi. Xam nañ ne y a pas de sot métier, comme liggéey la, comme liggéey yëpp war nañ ko mën a liggéey, parce que li nga wax nii sax dafa am lu bari lu ma fàttali, parce que dafa am benn instant dañu jóge woon fii ñu dem campagne Yaraax, dem fa di liggéey comme liggéey bi ñuy liggéey nii, ba gaal yi teer, ñu commencé gaal yi di teer. Daanaka man sax ña fa ëppoon ay gaal si laa bokk. Gaal yi Bargny yi di ma jaay, gaal yi Soumbédioune yi di ma jaay. Mais dafa am benn paaw tukulóor bu ñëw taxaw si tefes gi, ñëw na waa mais kii mooy kan? Parce que gaal gu ñëw moom moo koy jël, gaal gu ñëw ñu ne joxal Modou Sarr, mais kii mooy kan? Ñu ne ko kii lébu la, moo tax xam naa peut-être mbokku lébu mi di ko jaay. Mu ne mais lébu kañ lay muus ah bay ñëw di jënd jën? Mu ne lébu da daan dof, bu ñëwee ñu dem jël, bu demee géej ñëw teer, ñu nax ko jël jën bi. Waaw, yéen kañ ngeen yeewu bay dugg si jën bi? Ah, ma ne tamit ma jàpp sama fulla ba moo li teere, ma ne ah, paaw tukulóor bi nee na lébu warul muus de, dafa war a dem géej ñëw rek, ñëw ñu nax ko yóbbu jën bi. Après foofu laa après moo li tamit ubbi seen bopp, xam ne ma gën fa am ab jàppale. Dem na sax ba waa Soumbédioune yi, comme la paa bi wax ba ma ko nettalee, ñoom ñëpp dañ na ma sax bu ñu jógee si campagne bi da ngay ñëw nga teg balance Soumbédioune ñëw ñu di la jaay. Waaw, daanaka liggéey bi ñun daaw ñu ko def, ñun lébu yi, ñun dañ daan dem géej ñëw rek teer.
Waaw, bu ñëwee ñoom bool bool ñoo daan ñëw ak ñeneen ak ñeneen, bu ñëwee ñoom ñoo daan ne si liggéey bi, bu ñu demee géej ñëw teer jaay leen. Man it bi ma demee ba gis ne tamit ubbi samay bët, xam ne liggéey bi ñoom rek waruñu ko mën a liggéey, ñun war nañ ci mën a jël suñu wërsëg, parce que ñun ñoo koy wuti ji. Ah, ñu sëgg si tamit di si liggéey, ñu ngi ciy jël suñu wërsëg nag.
Lii nii fan lay jógee, ban géej la?
Géeju Bargny lay jógee, mais am nañu produit yoo xamante ne day jóge Tëngéej, mais actuellement nii nii suñu gaal yi de Tëngéej demuñu géej, gaalu Bargny rek ñoo fiy ñëw. Waaw, ñoom ñooy indi produit bi.
Naka nga gisee rek maire bi ni mu jàppalee rek borom gaal yu ndaw yi, di gaalu gët, gaalu sayna ak gaalu mballaaw comme niñ koy waxee?
Waaw, affaire essence bi moom kontaan nañ ci trop, parce que am na lu bari loo xamante ne wàññil nañu ko, surtout ñun mareyeurs yi xamante ne ñun ñooy jox gaal yi bu ñuy préparer pour dem géej, ñun ñoo leen di jàppale si wàllu essence bi. Donc ñun sentir nañ suñu bopp bu baax bu baax, parce que mosu fi am nag, mosu fi am. Donc bu fi amee si nguuram, bon dañ naan moom la. Waaw, lu mënta xew daal, ñun moom la ñu gis ne moom moo fi nekk. Bon donc lu ñu fi mënta joxe, dañ naan moom moo ko joxe. Donc daal kontaan nañ ci affaire bi trop trop, lool lool lool, parce que am na jàppale.
Lan la ñu mën a xaar rek ci liggéey bi nga xamante ne da nga ànd ak rek say moroomu ndaw di ko def, di jàppale rek gannaaw yaay jigu yéen a fi nekk, ndax gis nañ ku teg paan bi yaay fay, yaay lijjanti? Fan ngeen bëgg a yóbbu rek li nga xamante ne mooy liggéey bi?
Waaw, xam nga liggéey bi dafa yaatu, ku ne da nga si war a mën a jël sa wërsëg, parce que gis nga jigéen ñi xamante ne ñoom ñoo siy jàpp, bu seen jëkkër yi teere ñu dem yenu paan bi ñëw teg ak seen rakk yi, ku si yenu paan ñu yëkkati 100 jox la, mënoon nañ si bañ a fekk, ñun suñu xaalis la. Mais bu ñu dañ xam ne liggéey bi ñoom dañ si xaaj, ku ne war nga si mën a jël sa wërsëg. Ñiy teerwaan dañuy ñëw jël seen wërsëg, ñoom jigéen ñi yenu paan bi di ko andi jël si seen wërsëg. Waaw, parce que liggéey bi moo ko laaj, parce que dafa yaatu, ku ne war nga si mën a jël sa wërsëg, waaw.
Waaw, Boy Pouye, lan ngay xaar rek pour wutal entreprise bi ay kayit, comme rek ngeen mën a dem tey jii ba lépp lu ngeen bëgg a teg ci table ji pour ci wàllu financement ak wàllum jàppale ngeen jot ko?
Xëy na li nga wax noonu am na solo lool, xëy na mën nañ ko am ci yéen ñi fi jaar, ñu déposé nañu, déposé waat, wut ay kayit, lu ne def nañ ko, mais taxul financement ñu am ko ci. Xëy na yéen bu ngeen si jàppee ñun dinañ am financement, xëy na bu ngeen si jàppee ñun dinañ am financement. Waaw, wan leen ñu yoon rek, bu ngeen ñu wanee yoon rek ñun nañ fa jaar, waaw.
Adresse bi moom benn rek di EMIE, di kër goo xamante ne ku fa ñëw rek dépp dina leer. Lan ngay tàggatoowee rek ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, ñu bàyyi la nga dellu rek ci liggéey bi, ndax PC bi lañ fekk ngay def.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, léegi daal affaire bi mu ngi noonu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen teewaay, parce que li ngeen di def nii am na solo lool, parce que nit ki nekk si place am di liggéey, ngeen wane ko, wane ko, bëgg ko tette, bëgg ko wan yoon. Waaw, léegi jàppoo leen si rek, bu ngeen si jàppee ñu am ay financement, dinañ gën a mën a yaatal, parce que liggéey bi ngay gis nii ba ñi siy jariñu bëri na, parce que ñun def naa huit personnes la ñu am, neuf personnes, te ku si nekk boo wàccee di nga am loo yóbbu sa kër. Donc bu ngeen si jàppee ñu am ay financement, dina gën a neex. Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Fii ci Ndiaga Samb ba léegi rek, comme ni ñu koy waxee, dañuy xuus ndànk rek dem xoole ji soxna yi, sekk ak ñoom waxtaan. Ñoom it da ciy baax ñu wax ñu rek, ndax fi mu toll nii nag wàllum groupement ak wàllum financement day bëgg a xew, ndax maire bu Bargny dafa am loo xamante ne mbébét na ko pour jàppale ci soxna yi. Toppaat leen ñu ba léegi ci Zoom sur un quartier fii ci Ndiaga Samb.
I remember times when I never shined. It was so hard to believe. I didn't wanna be lost in love. I came out from underneath. I felt the weight of the world crashing down on me.
Soxna si, nuyu nañ la.
Fay, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ndaak Combaan.
Ndaak, nga nekk fii bàjjenu gox rek fii ci Ndiaga Samb, nekk fii it soxna, lan nga ñu mën a wax rek ci quartier bi nga xamante ne fii nga dëkk?
Waaw, quartier bi de, si li ma si mën a wax moom bare na, ndax ba ma nekkee xale am 17 at laa fi siise. Ba ma fi ñëwee ba tamit quartier bi moom macha Allah, sant Yàlla rek, ñuy doole sant Yàlla, ndax quartier bi moom jàmm rek moo fi am, ndax dañ nekk si quartier bi, nekk ay xale yu ndaw di sëy di jaboot, mais mag ñi bàyyi ñonu, mag ñi xam ne ñoom lañ fi fekk. Ñi fi jógee yal na leen Yàlla xare àjjana, ñi fi des yal nañ fi yàgg te wér, ndax dañ toppoon suñu ginnaaw rek di nu edd ak dimbali ak jàppale nu pour nu sëy rek te Yàlla tax.
Yaay booy, en tant que bàjjenu gox rek, mbas mi tamit amoon am fi nekk fi ba léegi rek, ngeen doon def ay sensibilisation, ñu gis ne rek fi mu toll nii nit ñi li ñu jëloon dañ ko bàyyi, ndax booy dox sax lu ci bëri saa saa doo dajee sax ku takk masque, te dañ ne nit ñi nañ takk seen ay masque di raxasu. Sensibilisation bi yéen a ngi koy def ba léegi wala VAD yi ngeen continuer di ko def?
Waaw, sensibilisation bi ñu ngi koy def ba démb rek ñu ngi sa amoon benn réunion poste ba, ñuy gërëm monsieur Diop bu baax, ndax moom lu mu mën rek mu ko siy def, bàyyiwul benn yoon. Di gërëm tamit chef de quartier bi ak conseiller yi ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla nu suñu quartier noonu Bi ñu ñëwee di sensibiliser, kër gi ñu dugg dañu amoon ay bool yoo xam ne ñoom waa quartier bi, xale yu góor yi ñoo ko jëndoon, mu ànd ay satala, saabu, eau de Javel. Ñoom ñoo ko jëndoon, ñoo duggal si kër yi joxe ko, macha Allah, ñu di ko employé. Ñeneen ñi di joxe ay masque, ñoom Fass Samba ñooñu, ñoom Ndeye Yacine, ñëpp jënd ay masque jox nit ñi ñuy masque woo. Da ngay wax ba sonn, mais seen gëm-gëm dafa des. Ndax da ngay tasee nit mu war a masque wu, du masque wu. Boo nekk masque wul sax, mën na la wax baat boo xam ne du la neex. Mais nun bàjjen dañuy muñ lool daal. Fan yi passé tamit dugg nañ si kër yi, wax dëgg Yàlla, kër gën dugg fekk yaa ngi teg sa satala, teg sa saabu, teg sa bool bi nga war a raxasoo. Waaw, di si def nu sensibiliser si, defar si 10 jours, liggéey nañ ci si dëgg Yàlla. Ba démb rek kii Diop mi yor poste santé bi oo nanu dinu gën a ñaaxaat pour nu gën a ñaaxaat nit ñi daal si affaire yi coronavirus bi. Taxul tamit nu sonn, nu taayunu. Waaw, nu ngi def lu man. Ku nu gis masque woo, nu wax la ka. Xale yi tamit bu ñu demee ñëw, nu na leen raxasu leen doog a dugg si kër yi, ndax loolu moo jaadu. Ndax boo raxasuwul ñëw taxaw sa wetu yaay, ah waaw, problème day am. Sa yaay jóg dem sa papa, problème day am. Sa papa jóg dem sa maam, problème day am. Xam nga yooyu yëpp moo tax affaire attaaya yi ñuy defaax yi moo tax mun fa nu fekk nu ngi sunuy raxasukaay, sunu yëpp moom, macha Allah, ak sunuy gel.
Jërëjëf, yal na Yàlla wëyal sensibilisation bi ba li ngeen di xeex rek jóge fi, muy mbas mi, ñëpp am jàmm rek. Comme ni ñu koy waxee, Yàlla nañu ko mbas ak jàmm ak salaam ba ñu delluwaat ca la ñu nekkoon. Yaay booy, ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne moo soxal GIE yi ak groupement yi, ndax nee naa la maire bi fi nekk dafa bëgg a jàppale rek soxna yi dëkk bi. Mën nañ ko wax ndax léppi groupement la te léppi tamit ay mbootaay ñoo fi nekk. Li ko sabab nag du lenn lu dul rek bëgg daan seen ay doole te xamuñu nan la ak nan la ñuy demee. Ku ci amul ay këyit tamit, dinañ fexe rek lépp loo xamante ne boo ko defee di nga jot ci këyit yooyu pour mën a am sukkandiku ci financement yoo xam ne dañ koy def. Mën na nekk xaalis, mën na nekk ay jumtukaay yoo xamante ne dina leen jural loo xam ne wala di ngeen ci gis njëriñ loo xam ne dina weesu seen njortu. Fii ci Ndiaga Samb rek, groupement yi ak mbootaay yi fi nekk nu ñu toogee.
Waaw, nun sunu koñ bi def nañ si benn groupement bu baax boo xam ne matoon na 500 personnes, teg na sax 550, 500. Mais groupement bi, bi ñuy jóg daal, dañu toog ba yàgg rek ñu ne nu daal koñ bi wax dëgg Yàlla rafet na, ñu def fi ay groupement. Comme maire yi ñu ngi def ay conférence, di def ay gàmbu, kon ñu xale yi stoppa ni war nañoo mën a def benn groupement boo xam ne chaque année nu def conférence. Biñ ko defee tamit ñu jóg si naaju tànga dox ko, dëgg Yàlla, toog si digg penc mi, paa yaa ngi toog ñoom ñëpp, ñu daal di ko réunion foofu, fas ka defar ko ba mu rafet, ñëpp d'accord. Nuy def dimanche bi jot 50, le 5 1000 francs. Waaw, Yàlla dogal bi ñu ko defee ba fas-fas bi yegg, nu na léegi nañ jël yaajigu mi teg ko fi mu nekk présidente bi. Bu ko defee ñu man di ñëw këram di fi defaree natta yi, di ko fi versé, ku xewle ñu nattal la. Waaw, bi Yàlla dogalee loolu tamit ñu defar ko, dëgg Yàlla, macha Allah, moo Yàlla nangu lool tamit, nu di ko def ba léegi nii nu ngi koy def, waaw.
Bàjjen, financement yu njëkk yi fi maire bi defoon te ñu woote woon fële ca centre Ndiouga Dieng, amoon ngeen ci fii Ndiaga Samb? Am na ñu si amoon, ndax am na ñoo xamante ne ay individuel lañ leen joxoon, kenn ku nekk dañ la lebale woon loo jàppandi woon. Yooyu egsi na fii Ndiaga Samb?
Nun nag de wax dëgg Yàlla loolu gisuñu ko. Nun moom loolu Ndiaga Samb gisuñu ko fi. Waaw, ñun daal suñu groupement boobu moom lañ téye di defar. Waaw, des fois tamit am nañ fi benn kuréel boo xam ne bi ñuy wax leket gi, ñu di ko fi defar. Bu Tabaski laa ñëw ñu xaaj ko, ku ne li nga am nga jël ko. Boobu tamit moom macha Allah. Mais nun daal natta bu mag bi daal moo ëppal solo, ndax lu tax natta bi moom Yàlla dafa def dañ koy defar te pare chaque année, comme tamxarit ji ni mu ñëwee nii, buñ ko tamxaritee ba sa ëllëg sa rek dañuy daal di def suñu benn conférence. Dëgg Yàlla mu réussir ba bëgg a dee.
Muy conférence su Ndiaga Samb bi am.
Waaw, muy conférence bi am chaque année buñ tamxaritee ba sa ëllëg sa. Mais xam nga ren affaire yi ni mu demee nii, affaire feebar bi tax na conférence bi dañ ko jël daal comme ni ñëpp bàyyee gàmbu yeex programme yi rek, ñu daal di ko bàyyee noonu. Mais terewul dinañ laasa suñu carte, ku ñu mën a dimbali dimbali ñu. Waaw, dañuy ñaan rek daal.
Waaw.
Yaay booy, balaa ñu laa bàyyi rek, naka nga gisee Bargny ak ni muy doxee ak coppite yi nga xamante ne am na fi, lu ci mel ni canal bu Bargny géej, gis na niñ ko defaree ba ñu si bëri sax APH ba lañ koy oowee, ak fi nga xamante ne rek def nañ ko muy canalisation bi jóge fii ci essence bi dem fële rek ca jàlle kër Baye Rahman Diop, foofu nga xam ne ndox mi dafay dem pour mën a dem rek ci ndogal. Askan bi dañ daan am ay jafe-jafe bu daan taw si ay ndox yoo xam ne day dugg seen ay kër. Léegi rek am na ay travaux yoo xam ne def nañ ko fi. Yéen tamit ngeen dëkk fa, ndax seen ay doom ñoo fay nekk di fa fowee. Nan nga gisee liggéey yooyu nga xamante ne maire bu Bargny amal na ko fii ci Bargny Géej, rawatina fii ci Ndiaga Samb?
Waaw, loolu dañ si dolli kontaan rek, ndax Abu moom la fi Yàlla teg, te nit fu ko Yàlla teg kenn mënu ko faa jële. Yàlla mi ko fa teg rek moo ko mën a teggi. Nu koy ñaax mu gën a dolli rek, ndax liggéey bi rafet na trop wax dëgg Yàlla, ndax côté boobu boo fa daan jaar da ngay taf sa bakken, mais instant yi moom macha Allah boo fa jaaree sa xol day sedd, te jaboot ju ne jaboot nga, ndax suñuy doom dañuy jaar foofu di jàngi, di jaar foofu di doxi seeni soxla, nu yaay yi nu fee jaar di doxi suñuy soxla. Kon bu ñu demee bañ defar ko ba ñu war faa mën a jaar, sant Yàlla la, dañ koy sant Yàlla bu baax. Nu ñaan nag mu yegg si jàmm ak salaam ba ñëpp fekke ka tal ka. Moom it li mu bëgg si Bargny Yàlla na ko Yàlla defal. Mëbët mi nga xam ne tamit mëbët na ko pour liggéey Bargny, Yàlla na ko Yàlla may lu mu ko liggéeyee, ndax nee naa la suuf bu jaloo dañ ko jal. Kon moom buñ ko jalee ba Yàlla isil ko fii, Yàlla na ko Yàlla yeggalil si darajey Muhammad, du fekk lépp tatal ko si darajey Muhammad. Ñaanal ñëpp nag, ñaanal quartier bi ñëpp, ñaanal kilifa diine yi, ñaanal kilifa aada yi, ñëpp ñi fi des Yàlla yàggal leen fi te wér. Ñii dem barsàq it Yàlla na leen Yàlla tàbbi sa àjjana, suuf oyof seen kaw. Ndax sunu quartier bi moom wax dëgg Yàlla maa su bàyyi aaroona ba léegi man laa fi ñëw, yàgg naa fi yàgguma fi, mais nag wax dëgg Yàlla jàmm rek lañ fa. Sunu chef de quartier bi tamit dañ koy ñaanal Yàlla, ndax moo fi nekk mag jiite nu, nu koy ñaanal, ndax këram gi fi la ñuy defee lépp. Waaw, kon dañ koy ñaanal yal na fi yàgg te wér, yal na dund ba njabootam di ko yóbbuwaat màkk si darajay Muhammad. La ñaanal conseil, ñaanal Ndey Yaasin bàjjenu gox bi, ñaanal yaa jigu, ñaanal xale yi xam ne tamit ñoom la ñuy àndal di defar affaire bi si biir Ndiaga Samb, ndax jàmm fu mu am fële lépp a xaj, xam nga li ma la wax. Kon nag yal na nu Yàlla dolli jàmm.
Yaa ngi nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay si jàmm ak salaam. Ah, ñii de liñ leen expliqué si natt bi lépp dëgg la, ndax jàppalante la, ndax fii doole yi néew na. Ah, suñu yaakaar barayul, jamono ji naxari na, waaye natta bi ban ko sosee ba léegi benn jafe-jafe amatu fi, ndax lu waaye soxla boo ñëwee wax ka ñu fajal la sa soxla te kenn du la xamal.
Yaa ngi fan nga liggéeyee?
Xelkom, Xelkom de lay liggéey.
Naka nga gisee rek quartier bi nga xamante ne mooy Ndiaga Samb ak natt bi nga xamante ne yor ngeen ko fi?
Ah, Ndiaga Samb de solidarité rek moo fi am. Kër goo dugg rek loo fa fekk rek boo demee kër ganeen nga moo nga fa fekk. Lu métti kii rek métti nañu si des. Loo amul boo demee sa nawle nga wax ka moom mu fajal la te kenn du ko yëg.
I remember times when I never shined. It was so hard to believe. I didn't wanna be lost in light. I came out from underneath. I felt the weight of the world crashing down on me. But now I'm looking out, and it's my victory.
Léeboy borom Ndakaaru njaay te képp ku ñëw baay di nga dëkk. Amul mandeng séeréer tukulóor njaago ñëpp la ñu bëgg gunge ndaw rabin tuur simba bu ñu fàtte ndëpp man sama dëkk am na yaabay ndax ñun balaaw la ñuy xëcc. Léeboy borom Dakar.
Mbokk yi, lu ñu cëralee woon ci waxtu rek ci Zoom sur un quartier daanaka raj na, ndax rek lu nuyoo tàggoo te bu neexee rek des ci xol yi. Gis ngeen quartier bi di Ndiaga Samb rek li fi nekk ak ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, li ñu teg ci suñuy loxo. Lépp lu ñu fi wax nag ci lu mel ni ay jàmbat rek, ñuy ñaan Yàlla mu bañ a tàbbi ci ku nopp ku të, Yàlla saafaral leen ko, ndax nee naa la quartier Ndiaga Samb bu jëmee si kanam rek Bargny day jëm si kanam, ndax dafa bokk rek ci taarixu Bargny comme niñ koy waxee. Gis ngeen tamit li nga xamante ne di ay yàqu-yàqu mu am rek ci géej gi, mu koy def ci ay kër, gis ngeen ko fi. Waaye lépp loo gis rek dafa am lu ko sabab. PROVEC mu ngi fi di projet de relogement des victimes de l'érosion côtière. Première phase bi amal nañ ko ci ay recensement yu ñu fi defoon. Ñuy ñaan Yàlla rek dooral li di deuxième phase bi ba lépp rek yemb, ba ñu ñëpp rek bu ñu nelawee ñoom askan bi dëkkee rek ci wetu géej gi mën a yandoor. Gis ngeen tamit ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk.
Ci wàllum diine ji tamit gis ngeen ko, di nuyu bu baax rek imam bi fi nekk di imam ñaa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Jotuñu ko nag ndax xam nga rek xat-xat yi ak yittey jamono rek ak fi nga xamante ne fa la réew mi toolu di feebar bi nga xamante ne moo fi nekk. Di ñaan Yàlla rek mbas mi ñu mbas ko ci jàmm ak salaam ba dellu ca la ñu nekkoon. Délégué bi ñu fi fekk nag di Aliou Pouy, ñu gën koo xam ci Baye Pegaay, di ko jaajëfal ci coordination bi ak dalal bi nga xamante ne moom la ñu dalal ci quartier bi ci wàllum xewlu yi, ndax ay njaayeen ñoo fi nekkoon ak ay ngëyeen, ñu fekki woon rek ay sekkeen, kon jotaay boobu dana neex. Suñu yaay yaay jigu ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci li nga xamante ne rek dalal nañu ko fii ci Ndiaga Samb. Ñi fi nekk it gis ngeen seen dundi ni mu mel. Nee naa la bu ñu nee xadriya ci Bargny rek xel day dem ci Ndiaga Samb, ci di Baye Arona Ndoye. Ñi nga xamante ne rek wax na fi di imam Ndoye, dégg ngeen li mu wax ci moom. Kon Yàlla rek na gën a taxawaay bi gën a yokku, ñi nga xamante ne ñooy waa jamaa bi rek Yàlla gën leen a dooleel fële ca Njaasaan ba li ñu fay mbébét rek ñoom ñu am ko, di ay ndaw yoo xamante ne dañoo bokk pas-pas, bëgg diine ji lool. Fii ci Ndiaga Samb ba léegi rek ay conseils municipaux ñu ngi fi, ku ci mel ni Fat Samb ak ki nga xamante ne mooy Kumba Dem Jonn ñu ngi fi, ñu ngi leen di jaajëfal rek au passage, di rendre hommage rek ñi Ibra Gueye, ñu gën koo xam rek ci Papa Kaasa, yor nekkoon fële rek ca poste de santé ba, fii la dëkkoon ci Ndiaga Samb, ak ki nga xamante ne rek mooy Baye Issa Diouf Diéré, nekkoon délégué de quartier bu Jàmmalaay, moom it ñu ngi koy rendre hommage. Karim Sega Diouf tamit ñu ngi koy rendre hommage, moom it ci la bokk, fii la dëkkoon ci Ndiaga Samb, moom it Yàlla jële ko fi. Di leen ñaanal rek fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee, te Yàlla na leen Yàlla yokk seen ay leer ba rek lépp loo xamante ne njaboot gi bàyyi nañ ko fi rek, bu ñu ñëwaatee du ñu defaraat seen ab toogaay. Ndiaga Samb nekk na quartier boo xamante ne rek li mu ëmb bari na, ndax dégg ngeen ki di délégué bi tamit moom moo njëkk a nekk arbitre rek fii ci Bargny, wax na ko it ci ay biiru waxam. Kon nee naa la bépp doomu Bargny lu muy def rek daf ciy am ak ab ràññeeku. Fii ci Ndiaga Samb ba léegi rek ki nga xamante ne day dimbali rek soxna yi ci wàllum rek bu ñu wannee lor di mbindim laay, moom it fii la dëkk, gis nañ rek taxawaayam, jàppandiwul nag moo tax demuñu fa, moom it ñu ngi koy gërëm rek au passage ci jàppale bi muy jàppale askan bi. Fii ci Ndiaga Samb rek ba léegi am na ñoo xamante ne rek dañu fi am ab ràññeeku ci la nga xamante ne rek ca la ñuy yëngu, ku ci mel ni Modou Kane, bu ñu ko waxee fii rek du ñu ne déet, ak ki nga xam ne rek mooy Ibra Seck Kassis, moom rek dafa jàppoon ci liggéey bi nga xamante ne tey jii bu télé bi amee fu mu yem rek loxoom génnu ci, ndax jàpp na ci cellule communication bi ba mu mucc ayib. Ibra Seck Kassis fii la dëkk moom tamit ci Ndiaga Samb. Ay travaux yoo xamante ne mairie bi mu ngi ko fi def, lu ci mel ni canalisation bi nga xamante ne dafa jóge fii dem ba Ngaje, romb rek fële ca Kër Baay Rahman, dem ba rek fi nga xamante ne mooy ndogal. Rafetlu nañ ko, askan bi gis nañ ci seen bopp. Kon ngalawaay mairie bi ñu di leen ñaan rek projet yi gën a yokku ba askan bi gën cee gis seen ab bopp. Prodap tamit jaar na fi di Prodap pêche, gis ngeen rek ñi fa xamante ne ñoom la ñu jàppale ci wàllum essence, di borom gaal yi, di gaalu ngët, gaalu ser ak gaalu mbàllaaw. Première phase bi ci ñooñu lay demee. Deuxième phase bi nag dinañu jox ñi nga xamante ne ñooy gaalu fila tournée bu mag bi ak bu ndaw bi, jàppale leen rek lépp ci Covid bi, ndax nee naa la mbas mi bi mu ñëwee ba léegi rek liggéey yu bari dafa wàññeeku. Soxna yi tamit am na loo xamante ne mairie bi dencal na leen ko ci wàllum am financement, ñu ngi koy door, dina yëgsi rek ba fi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Samb. Prodap rek day woyal di lawal ay bànkaasam, ndax nee naa la Prodap coiffure moo fi njëkk a ñëw ci ay salon de coiffure yoo xamante ne jàppale nañ leen ba ñoom it mën nañ demal seen bopp. Tailleur yi fi nekk tamit am na nu ñu def ak ñoom ci ay machine ci première phase bi, balaa yàgg tuuti rek dinañu ñëwaat deuxième phase bi jox ñi nga xamante ne amuñu woon ay machine, di ay jumtukaay yoo xamante ne dina leen yombalal seen ab liggéey. Prodap nag day law tamit ba ci Zoom sur un quartier, ndax tey jii rek ki nga xamante ne moo jaar ci maquillage bi ak bopp bi moom mooy Zo, ñu gën koo xam ci Mansour Diouf, nekk président association des coiffeuses yu nekk fii ci commune bi. Maire bi jàppale leen, taxaw leen tamit ci li nga xamante ne mooy ay kayit. Kon Mansour Diouf, ku bëgg maquillage yu baax yu fashion rek demal fële rek seeti ji ko ci salon fa ak équipe ba mu àndal, ñoom Mama Astou ak ña fa nekk, ñu ngi koy def liggéey bu mucc ayib. Ki jaar rek ci ñaw bi ak taybaas bu yàññi bi rek moom mooy Youssou Kébé, nekk fële rek ca marché central bu Bargny di Kepson Couture. Ñoom rek ñoo jàppale tey jii rek ci Zoom sur un quartier ba yëf yi rek mën a yànj ba ñu mën leen ko jox, ak ñi nga xamante ne rek taw bi mu ngi fi te ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di technicien yoo xamante ne rek ñu ngi nëlee di nëbbatu comme les hommes de l'ombre lañ koy wax. Ñun ñooy feeñ mais ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi ba askan bi mën kaa rek seetaan di ci gën a gis seen bopp. Li moo doonoon seen émission Zoom sur un quartier fii ci Ndiaga Samb, di leen jox dig daje fileeg ay fan yu néew ci beneen quartier. Kon mbokk yi, takk leen masque yi comme niñ koy waxee, mbas mi mu ngi fi, port masque obligatoire la ñu wax comme ni ko ñëpp waxee. Jàmm ak jàmm.
Toxu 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 toxu.
Yow nga nangu nañu nangu teelu nañu génn wundalu demal te ñëw bu yàggu Ki jëm Sénégal. Toxu toxu jëm Sénégal.